Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jàngat, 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 cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne.
Écoutez Lat FM 96.0. Lat FM 96.0. Lat FM 96.0.
Lat FM 96.0.
Vous écoutez Lat FM. Lat FM
96.0.
المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki auditeur ak auditrice ci Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot bi 10 heures jotee jàpp midi. 10 heures jot na ba tegal 11 minutes. Tey ñu am borom xam-xam muy Oustaz Ibrahima Ndiaye, ñu war a waxtaanee tomb ba am solo ci daara ak tolluwaayu daara ci commune bu Latmingué. Di jaajëfal sunu gan gëlee weesu di Oustaz Ibrahima Thiam, moom lañu amoon ci jafe-jafe yi nga xamante ni daara am na ko, surtout ma ci commune bu Kër Socé, ak bonne solution lañ mën a def. Tey tamit noonu la ñuy def, incha Allah rabbi, continuer même thème bu ñu amoon. Waaye tamit incha Allah émission bi dana gën a ala dawme, ndax danañ am ndongo loo xam ne incha Allah danañu bëgg di yëkkatal Alquranul Karim, incha Allah rabbi, ci fana ci anam bu mucc ayib. Waaye nag xam ngeen ne démb lañ doon màggal génn àddina Sidy Lamine Niass, moom it nekk donga daara, doon exemplaire bu mag ci askan bi. Moom it ñu ñaan suñu borom mu yërëm ko te jéggal ko. Waaye ki nga xamante ne bi tam moom lañ duppee studio bi di Philippe Jaxate itam, ñu ñaan ci barke alxuraan ji ñu fi war a yëkkati, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Sidi nag moom Sidi ñëpp la. Après dañ laaj Oustaz Ibrahima Ndiaye yan témoignage la ñu mën a defal ci Sidi Mouhamadul Amin Niass. Waaye wan na daara daal beneen yoon boo xamante ne bii incha Allah rek buñ ci tegoo moom Sidi, ci njàngaleem, ci doxinam, ci bëgg réewam, incha Allah mbir mi dina gën a jag. Du ñàkk incha Allah rek bu dee sunu technicien gis na dara loo xamante ne bii biographie Sidi la, à tout moment ci biir waxtaan bi danañ ko booleeg loola, incha Allah rabbi. Kon ni ñuy njëkk def rek mooy jox ki nga xamante ne bii mooy kàddu gi Oustaz Ibrahima Ndiaye mu nuyoo. Su ko defee ñu jox Barham, bu ko defee mu yëkkatil ñu ay lenn ci ayatul Quran. Su ko defee ñu ñëw nag woo Thierno Amidou Diop, moom moo ñuy dalalal sunu gan, incha Allah, defal def jox ñu témoignage yoo xam ne danañ mën a xam gan gu ñu am kan la. Oustaz, asalaamaaleykum.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alqaa'il: inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Wasalaatu wasalaamu ala almab'us rahmatan lil alamin, basiran wa nadira wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munira. Alqaa'il: allahumma arham xulafaa'i. Qaalu: wa man xulafaa'uka ya rasulallah? Qaala: alladina ya'tuuna min ba'di wa yurawuna alhadisa wa yuallimuunahu nnaasa. Seydina wa mawlana Muhammad ibnu Abdullah, wa rahima allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama alladina laaqu kulla mararatin harra liyasilu diina Allahi ila kulli buqaatin wa arwaax. Hum sahidu badran wa xaybara baxdaha wa yowma hunaynin wa dimaau tusabib. Saadatul kiram, al ixwatul mustamiuna fi Lat FM 96.0, qaa'ilina lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax ci wuy si woote bi nga xam ne sëñ Malick yaa ngi ñu ko invité. Ñuy am mbégte bu baax a baax ci wuy si bi, waaye di la ndokkeel.
Jërëjëf.
Macha Allah, yow itam dëgg-dëgg sag nga ci rajo bi, waaye sag nga ci tund wi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay suivre bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaye di la ndokkeel ci émission bi nga xam ne yaa ngi ko tuddee Pencum Lislaam. Dëgg-dëgg fi nga ko jëlee sori na.
Alhamdulilah.
Ndax diine ci Yàlla mooy lislaam. Yàlla nga koy wax ci Alquran ne: inna diina indallahi lislaam wa man yabtagi xayra al islaama diinan falan yuqbalu minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin.
Ci aaya boobu laa jëlee turu émission bi sax.
Macha Allah, macha Allah. Kon dëgg-dëgg am na solo.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla diine jëm jàpp ne mooy diine mooy lislaam. Képp koo xam ne tànn nga beneen bu dul diine lislaam, duñ la ko nangul.
Dëgg la.
Kon dëgg-dëgg ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax. Di yemani fii ba ci kanam, incha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa dañuy jox Cheikh Barham Ndax turandoo moo ñaanoon alxuraan nekk karaamaam. Kon boo ñu ko indilee fii mu war a yëkkati alxuraan ci studio bi, dañuy wax rek macha Allah laaxar wax. Kon Cheikh Barham, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. صدق الله العظيم.
Macha Allah, sukran. Yal na Yàlla barkeel xam-xam bi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla def la magum lislaam. Ñaata at nga am? Ñaata at nga am?
Man 13 ans.
13 ans. Da ngay toppaat wala foo toll?
Ah?
Da ngay toppaat wala wa des na?
Des na.
Des na de.
Macha Allah. Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Diop.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi Pencum Lislaam ci la.
Ñu ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp yu safoo Pencum Lislaam 96.0. Kenn ku ne ñu ngi lay jàpp loxo, di la jox sa wàccuwaay, di la wax jumaa mubarak.
Ndeysaan, macha Allah. Tey ñu am Oustaz Ibrahima Ndiaye, boo ñu doon defal témoignage ci moom ak dalal ñu ko, yan kàddu nga ñu mën a yëkkatil ci moom?
Daanoon nga am ay gan de, rawatina gan bu tedd nga am, gan bu mag, gan bu la biir, gan bu am yitte ci askanam. Mooy Cheikh Ibrahima Ndiaye, nekk nit ku baax, nekk ab taalibe di ci jéem, nekk tamit ku nangu, nekk koo xamante ne ku buggu ndamu ñooñu daara. Ci lay xëy, ci lay gont, kooku nga am tey.
Macha Allah.
Kon xam naa ne émission bi daanoon na ala daaw me, waaye tey dina gën a ala daaw me waat.
Incha Allah. Macha Allah. Ay ca léegi nag, boo amoon kàddu yoo ñu mën a defal témoignage ci moom, yan kàddu lay doon?
Waaye lenn moom lu ñu xam ne mënul weesu mbaax, ku baax la daal, ku laa biir la. Ku yor pusoom la tamit di ñaw. Nekk fale ci kër Aliya toog fa, yor fa ay ndongo, di fa jàllale baatub islam, di jàng, di fa jàngale. Di taxaw tamit ci association daara yi. Nekk xale bu set loxo, boo xam ne ñëpp dañ ko wóolu. Ba ci département bi mu nekk ci bànqaas bu rëy.
Macha Allah.
Mu nekk jërbaatu Vieux Faye.
Vieux Faye benn.
Vieux Faye benn.
Macha Allah.
Mu toog fale ca kër Ali Awa di fa doxal diine bu baax, te jàng ko, xam ko, mun ko. Te laaye ci biir.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, nekk suñu xarit, nekk suñu wëllëre. Te nga xam ne Ibrahima tey, wax dëgg Yàlla, nit ñi dañ koo xamul. Waaye dayo ak dimension bi mu yor, bu ko commune Latmingué xamoon, dinañ ko gën a dooleel, dinañ ko gën a jàppale, ndax lépp lu mu dox rek pour commune bi jëm ci kanam la ak ñooñu daara am ndam.
Macha Allah.
Ndax bokk nañ ci yenn association yu bari ci Yi ñu am avantage. Moom cër bu rëy la fa am ci commission yooyu.
Macha Allah.
Mu nekk xale bu set loxo, xale bu laab biir, xale bu ñàkk kiñaan. Bépp xam-xam bi mu am, boo ko soxlaa ci moom dina ko partager ak yow. Mu nekk tamit kuy def ay ñaan. Te Yàlla tamit di ko nangul xalimaam.
Macha Allah, na
ci coobare boppam.
Macha Allah.
Kooku tey biñ doon wax ci moom ci lu mbaax ak li ñu xam ci moom, Yàlla seer na fii la ñuy fanaan.
Macha Allah, jërëjëf Diop.
Fii la ñuy fanaan.
Alhamdulilah.
Waaw, waaye nag nit ku baax la daal, nit ku góorgóorlu la ci wàllu diine bi mu ne. Féetewu ci gannaaw, wax dëgg Yàlla. Bokk tamit ci génération boo xam ne ëllëg séentu nañ leen fii ci commune bu Latmingué, dinañ wuutu mag ñi.
Incha Allah.
Ci Yàlla ni ko mag ñi tegee fii islam di ko doxalee, bokk na ci xale yoo xam ne ëllëg yaakaar nañ ko ci moom, dina mën a wuutu poste yooyu te du am benn baay. Soobee Yàlla ak suñu borom.
Macha Allah, jërëjëf Diop.
Ndax jàng na, bi jàng jotee jàng na ko. Bi tarbiyu jotee tarbiyu na. Bi sampu daara liggéey xam-xamle def na ko. Kon kooku Yàlla rek lañ koy bàyyee, Yàlla sutural ko, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla màggal ko. Yow it tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax bés bu ne nga indil ñu jën boo xam ne ci commune bu Latmingué la, nga may ñu occasion pour ñu mun a toj suñuy xam-xam.
Ndeysaan.
Ndax tey jii nii xam naa ne auditeurs yi, li ma leen di wax, buñ dégloo, dinañ dégg lu dal seen xel.
Incha Allah.
Dinañ déglu xam-xam. Dinañ déglu lépp.
Macha Allah.
Loolu nag bu amee à travers émission bi la. Ndax boo yoo xamante ne boo yu laqatu ku ci mel ni Serigne Malick Sall toog seen ruq rek yore seen xam-xam.
Ndeysaan.
Malick Sall dina fexe bu luqati leen, indil leen askan bi pour ñu mën a jaamarloo ak ñoom, mu barkeeloo leen. Yow it jërëjëf, Yàlla yàggal la.
Amiin yaa rabbi.
Émission bi gi bokk ci émission yu gën a niit ci Lat FM.
Amiin yaa rabbi.
Ndax bés bu ne yaa ngi taxaw pour lu yokku rajo bi ci kanam. Vraiment ñu ngi la ci félicité, di la encouragé, di la ñaanal Yàlla.
Amiin.
Yow it nga toog ba muurloo sa njaboot bi jaahi rasulillah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ñu ngi jéggalu bu baax nag ñu nit ci ñàkk teew bi foofu.
Macha Allah, noonu am na
yitte la rek. Incha Allah rabbi, waaw.
Jërëjëf, alhamdulilah, macha Allah.
Ñu daawana alhamdulilah rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko, gërëm ko, Thierno Amidou Diop, sunu xarit, sunu wayjur, ñaan sunu borom moo dëgëral ko bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Xam naa ne incha Allah bu ñu demee ba ca kanam danañ leen ubbil ligne bi, yéen it ngeen def 33 910 15 80. Ci kanam tuuti rek dañ leen ubbil nag sujet bi ñu war a waxtaanee, di ñaan auditeurs yi ku ñëw bu amee laaj bu muy laaj ci sujet bi, ñu ñëw ci sujet bi. Bu ko defee yeneen jours yi danañ ko jagleel masala yi incha Allah rabbi, waaye sujet bi ñuy waxtaanee rek ñu fexe ba orienté fa débat bi, ñu bañ a génn sujet boobu incha Allah. Tey Oustaz Ibrahima Ndiaye, bu ñu bëggoon a xam kan mooy Oustaz Ibrahima Ndiaye, loo ñu mën a àndil?
Waaw, macha Allah, jërëjëf sëñ Malick. Bala ñuy ñëw ci tontu bi, nga may ma ma gërëm kooku di Thierno Amidou. Di ko sant. Dëgg-dëgg témoignage bi mu def nii, li nekk ci moom rek la wax.
Ndeysaan.
Xëy na moom nit la koo xam ne du man maa ko njëkk a wax, te itam du doon man maa koy mujjee wax. Ku yaatu la, ku baax la.
Ndeysaan.
Ku sell la itam. Yàlla may ko xam-xam, te itam Yàlla may ko lu jafe muy joxe daraja. Kon kooku bu taxawee di seede, dëgg-dëgg li ci moom rek la wax. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Suñ ñëwee nag bëgg a wax kan mooy Ibrahima Ndiaye, mooy ne ab jaam bu xeebu la. Mu ngi juddoo ci benn dëkk bu ñuy wax Kër Mbaara.
Kër Mbaara Gueye.
Waaw, mu ngi ci département Nioro, arrondissement Paoskoto. Foofu la juddoo ci wayjur, sama wayjur wu góor mu ngi tudd Mouhamad Jim Ndiaye. Sama wayjur bu jigéen mu ngi tudd Aïssatou Faye. Léegi nag bi ma jotee jàng nag, sama nijaay lañ ma jox ma jàng, ma jàngi foofu ci Medina Baye. Foofu laa jànge ba Yàlla dimbale ma, ma jógee fa dem institut islamique El Hadj Abdoulaye Niass. Foofu laa mottalee sama njàng. Ñu gën koo xam ci école Nas.
École Nas.
Fa laa jànge.
Gannaaw gi itam.
Boobu la Baye waxoon ne ku fa jàngee sa jàng dina barke.
Waaw, dana barke, waaw. Ñaan na ko foofu noonu. Ne képp ku fa jàng rek, sa njàng dina barke. Te wax dëgg Yàlla mu ngi koy nangu, ndax bëri nañu fay génnee. Ñu ràññee leen lool ci àdduna bi.
Dëgg la.
Ci Sénégal ak ci biti Sénégal.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Bi ma jógee ko foofu tamit, jàng naa xam-xam. Comme téere yi ñuy jàng ci fii nii, muy Laxdari yu, Asmaa yu, Muqaddima, Risaala yooyu ak téere luxa, naxu. Foofu daal Ibrahima Ndiaye. Loolu mooy ay kiyam. Gannaaw gi wër naa tamit ci dëkk yu bari ngir jàngale. Comme ni nga xamee ne noonu la ko yonent bi waxee: "Ballighu anni walaw aaya, fa rubba muballighin aw'a mina saami." Nee na jottali leen donte benn aaya la sax, képp ku xam benn aaya, amoo ngànt ci ñàkk koo jottali. Loolu moo tax nag ñu wër fu bari di fa doon fa tasaare xam-xam balaa ñuy toog kër Ali Awa di fa jàngale, yor fa daara léegi. Lii daal ci tënk mooy jaar-jaar yi.
Macha Allah, noonu am na solo. Daara ji yaa ngi ko fa teg kër Ali Awa depuis kañ?
Depuis le 20 octobre 2023. Waaw, ci laa ko ubbi daara jooju noonu.
Macha Allah. Noonu am na solo, nga yëngu ci wàllu jàng ak jàngale. Léegi nag daara jooju, ndax ñi fa nekk dañuy jàng di wàcc di ñibbi, wala internat la, wala daara la ci jëmi boppam?
Waaw, am na ñuy wàcc di ñibbi, am na ñoo xam ne dañuy des ci kër gi comme samay doom ak yooyu. Waaw, noonu lañ ko kiyee. Dafa am ñaari xaaj daal: ñii dañuy wàcc di ñibbi, ñii dañuy des ci kër ga.
Yan jafe-jafe ngeen ëpp li ngeen di jànkuwanteel foofu ci daara ji?
Waaw, daara ji moom jafe-jafe yi mooy bari na. Doon naa ko wax sax, ma ne bëgg naa ñu waxtaan. Comme ça su ma ñëwee ñu waxtaan ci wàllu jafe-jafe daara. Waaye ñu commencé ko ci fondement bi, ci cosaan la.
Ci cosaan la, waaw.
Nga xam ne daara moom naka jekk Yàlla daf ko moñaale Ak ay jafe-jafe.
ak jafe-jafe.
Ndax sëñ daara bi njëkk mooy Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla moo jàngal Alquran Jibril. Seydina Jibril, Seydina Jibril jàngal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad sallallahu jàngal ko saxaaba yi. Ba nga xam ne ci jamonoom jafe-jafe yi bari woon na.
Ndeysaan.
Bokk na ca ñi ko mokkaloon sax taxuloon mu bari lool. Danga ciy xool cité ku mel ni Seydina Aliyu ak Muaz Ibnu Jabal ak Ubay Ibnu Kaaba ak Saalum Mawlaaya Xusayfata. Ñii bokk na si ñu mokkal Alquran, mokkaloon Alquran si jamonoom. Si jamono boo xam ne doo gis kaamil sax, ndax dañ ko daan bind ci deru gëlëm yi ak deru nag yi. Nga dem ba mokkal loolu ci Alquran te gisoo ko ci kaamil. Loolu bokk na si jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon dund.
Kon daara yàgg na ak problème.
Yàgg na am problème, yàgg na si jamono boobu. Léegi nag
Kon est-ce que nekk li borom ne laqad xalaqnal insaana fii kabad, man maa leen bind ci coono.
Wallaahi.
Sunu waju Saalin Sall boo ko ne noo def, ne la fii kabadin rek. Waaw, kabadin googu moo ñu topp ba léegi.
Kabadin moo fi nekk ba léegi. Léegi loolu nag, bi loolu amee, coono boobu nga xam ne ñu ngi koy jànkuwante ci daara, dafa yàgg si jamono boobu la. Léegi beneen bi mooy yéefar yi taxaw di leen baare, di leen xoñoñal ci Alquran jooju na dakk, bu mu jóg. Lii yonent bi andi muy Alquran di ko jàngale, du dem. Ndax daara ju njëkk ci cosaan mooy Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Foofu la daan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di daje ak saxaaba yi di leen jàngal Alquran.
Mel na ci sama xarit Serigne Mohamed Ka, moom daaram ñu mu ngi ko tuddee Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam.
Macha Allah, Ibnu Abil Arqam. Waaw, foofu la, foofu mooy cosaan ba. Daara jooju mooy daara ju njëkk ci cosaan. Gis nga ba loolu sax moo waraloon ku mel ni Seydina Omar jógoon na ne benn bés sax gàddu jaaseem ne tey jii lii yonent bi andi muy Alquran ji nii ak diine ji dana fi jóg. Mu ne da koy rey pour sax ñun ñëpp ñu noppalu. Xam nga jafe-jafe bu njëkk mu ngi noonu. Ci daara ju njëkk. Jafe-jafe bu njëkk ci daara ju njëkk.
Ci daara ju njëkk.
Waaw. Waaye fi ko Yàlla mujjee mooy jóg na teseeg benn waay bu ñu wax Nuaym. Mu ne ko: "Yow foo jëm, yow Omar ibnu Xataab?"
Mu ne ko damay jóg pour rey yonent bi nga xam ne moom mi nga xam ne daal fi mu ne nii kenn xamul diine jum ñu andil. Teg si mu ngi ñu andil téere boo xam ne day wax nee na Yàlla moo ko ko jox. Léegi Nuwaym mu ne ko yow bala ngay dem ci yonent bi, fexeel nga dem ci sa rakk. Yow sa rakk tuub na, dugg na ci lislaam, te mu ngi jàng alquran ji ngay tere. Mu ngi koy jàng. Mu ne ko sama rakk man? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Fatimatu bintu Xataab tuub na, dugg ci lislaam.
Wallaay ndeysaan.
Mu delluwaat. Bi mu delloo këram, dëppaat dem ci kër ga, fekk Fatimatu ak jëkkëram ñu ngi jàng alquran. Léegi bi ñu ko yëgee ne Omar a ngi ñëw rek, xam nga Omar dafa nekkoon ku xaw a raglu. Waaw, nekkoon jàmbaar itam. Léegi ñu nëbbu téere bi. Bu ñu ko yëgee mu ngi ñëw rek, ñu nëbbu téere bi pour bañ mu gis leen. Waaye Omar ibn Xattaab toog ne ko ñëw nuyu leen, ne leen waaw, li ma dégg, am na lu ma dégg, ay baat yu ma dégg ngeen di wax bi may ñëw. Loolu lan la? Ñu ne ko du dara. Mu ne ah kay. Mu ne sax yéen Nuwaym mu wax na ma ne yéen da ngeen a tuub dugg ci diine lislaam. Ñu ne ko déedéet. Waaye mujj gi bi mu demee ba xam ne lii mënatu la ne, nëbbu gi mënatu la ne, si la ko wax ne ko ay la yéwén dugg nañ ci diine lislaam. Ci loolu sax sabab soosu moo tax mu dóor jaba jëkkër Fatimatu ak rakkam. Bi Fatimatu jógee pour teqale leen, dimbale ko, ci la ko dóor ba jëbi nàcc. Mu ne ko defal lu la neex, fu mu ne nii ñun nag tuub neen, dugg nañ ci lislaam.
Loolu ci coono yi la ba tey.
Ci coono daara la bokk. Ba léegi maa ngi ci cosaan li. Léegi bëgg naa ñëw ci cosaan li. Ak tamit bëgg naa ñëw ci daara ak suñ mag ñu baax ñi nekk ci réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Naka lañ coono yu ñoom itam yan coono.
Yan coono lañ ci jànkuwante.
Lañ jànkuwante.
Suñ paree nag door a ñëw nag ci commune beeg jafe-jafe.
Waa kay, mu nga.
Waaw, boobu noonu lañ ko bëggee sax, incha Allah.
Waa kay, incha Allah.
Ca bismillah.
Léegi su ko defee, noonu lañ ko bëgg a demee doxalee.
Incha Allah.
Léegi bi loolu amee, moom Omar ci jafe-jafe daara dóor na rakkam ba deret ji di nàcc ci jëbi ngir daara. Fekk ko mu ngi jàng alquran. Léegi gannaaw gi nag la ko xool, gis ne def na lu ëpp. Mu ne waaw, léegi ma xool sax téere bi. Bi mu ko xoolee gis deret jaa ngi nàcc, mu ne ko waaw, ma xool sax téere bi ngeen andi. Bi seen yonent bi, téere bi mu andi, ma xool lan la fa def, lan moo ca nekk. Fatima ne ko yow kat yéefar nga. Te yéefar, innamal mushrikuuna najisun. Yéefar yi ay sobe lañ. Léegi fokk nga dem sangu ba pare ñu soog laa jox téere bi. Léegi ci yitteem moom itam mu dem sangu ji, Fatima jox ko téere bi. Bi mu ko joxee téere bi, mu ubbi, mu dajeeg Taaha. Taaha ma ansalna alayka alqur'ana li tashqa. Bi mu ko jàngee ba ya'lamu ma bayna samawati wal ardi wa ma taxta sara, mu ne ah waaye Quraysh yan nañ alako. Lii la ñuy daw di ko dawloo nit ñi.
Wallaay.
Te gis nga maanaam li lay xamal ne lu baax, ñi ko xam, xam importance bi, dañ koy xam ne lii njëriñ la ba pare, waaye dañ koy dawloo nit ñi. Pour bëgg nit ñi daw loolu, ñu leen koy ragalloo. Léegi mu ne si noonu bi mu jàngee loolu ba pare, si la wax ne nag tegtal leen ma fu Muhammad nekk, ma dem tuubi si ñoom. Ñu ne ko déedéet, dañuy ragal nga dem rey ko. Xam nañ la. Mu ne déedéet, mu waat ci Laata ak Uzza, seen yàlla yooyu. Mu waat ci ne du ko rey. Léegi ñu tegtal ko fi Muhammad nekk, ñu ne ko mu ngi ca daara ji ñuy wax Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. Mu ngi foofu mook saxaaba yi di leen jàngal alquran. Ndax foofu lañ daan nekk di fa jàng, ñiy jàng di jàng, bu waxtu julli jotee ñu jullee foofu noonu. Ndax lislaam boobu amagul doole. Te yéefar yi mbugal gi métti na. Bi muy dem ba koy jullit ñi séenee muy ñëw, ñëpp dañoo jaaxle. Ñu ne Hamzata ne bàyyi leen ko mu ñëw, su ñëwee su dee jàmm la bëgg dana fi fekk jàmm. Su bëggee leneen it dana ko fi fekk. Léegi mu ñëw tuub. Nii la tuubee.
Mu demee, macha Allah.
Léegi ñaareel ba tamit ba tey bokk na ci jafe-jafe daara. Muy yéefar yi biñ demee ba xam ne alquran dina jib fu ne, dina sotti, ñu ne nag léegi dañuy fexe créer ñoom itam lu mel ni alquran. Dégg nga? Yàlla wax na leen ne mënu leen a andi lu mel ni alquran.
Wallaay mënta ne, wallaay.
Mënta ne.
Léegi mun ñu ne Yàlla ne leen sax mënu leen a andi sax lu mel ni saar, benn saar, waxatuñ Alxuraan, waaye benn saar bu gën a gàtt sax mënu leen ko. Léegi ku mel ni Musaylimatul Kazzab, moom doon na jéem loolu di bind.
Kooku moom turam rek moo njëkk a doy waar.
Wallaahi, wallaahi, Musaylimatul Kazzab. Waaw, tur bu doy waar la.
Luy firi moom?
Waaw, mooy ku nga xam ne daal ku mucc si fen. Waaw, waaye nag moom daal wax dëgg mu ngi noonu rek.
Ah, ki nga xam ne muccul ci wax.
Waaw, muccul ci wax lu Waaw, muccul ci fen.
fen daal, muccul ci fen.
Mu ngoog.
Loolu lañ bind sax ci jéem.
Waaw, loolu lañ ci bind. Dégg nga, léegi bokk na ci yem doon créé. Doon na toppandoo lu mel ni suratul fiili, alfiilu malfiilu wa ma adraka malfiilu, lahu zanbun wabilun wa xurtumun tawilun.
Oustaz Hady bi ne lu doy di loolu.
Xam nga loolu dara gënu ko yéeme.
Mais entre parenthèse, bi ñu toogee maanaam comme tey réew mi léegi nga gis ci ñaar ñu tooñante ne diw Musaylimatul Kazzab, est-ce que loolu tamit ëppul?
Waaw, ëpp na, ëpp na, ndax gis nga nar dafa nekk lu doy waar. Mooy wax lu dul dëgg. Parce que dama koy wax ma ne atte bi atte bu rëy la. Ndax nar ak li ñuy wax naan sàngara benn atte la. Benn atte la. Ndax lu xaraam la, yëpp dafa xaraam, ñaar yëpp benn degré la. Te nag nar daganul si ab jullit mu koy def.
Dëgg la.
Waaw, aw xas wu rëy la. Waaw, niki ni nga xamee ne naan sàngara daganul si jullit, noonu tamit la nar daganewul.
Macha Allah. Nga xam ne yonente bañ ko laajee sax ndax jullit dana fen, dana mukk.
Déedéet, mu ne jullit du fen. Am na beneen xadis mu ne iyaakum wal kazib fa innal kazib yahdi ilal fujur wal fujuru yahdi ilal naar. Waaw, moytandiku leen fen, ndax fen dalay jëmale ci kàccoor. Kàccoor tamit daf lay yóbbu ba safara.
Ci Yàlla.
Waaw, kon fen lu garaaw la. Te jamono bii nag loolu bëri lool.
Malick Sall la ñëwoo mu nekk lan mee nga ñu ne ko foo ne, mu ne Màkka Kulibantang.
Ah voilà, maa ngi foofu. Ah, wala maa ngi ñëw te fekk ñëwoo, yaa ngi toog.
Yaa ngi tëdd wala.
Waaw, wala yaa ngi tëdd. Loolu yëpp ci jamono bi feeñ na ci.
Macha Allah. Noonu am na solo, ñu dellusiwaat ca jafe-jafe ya. Ca cosaanul daara ja, yaa ngi tolloon ci Musaylimatul Kazzab.
Musaylimatul Kazzab. Waaw, moom bokk na ci ñi créé loolu alquran, bind lu mel ni alquran. Alquran tamit Yàlla lottal leen ne leen du ngeen mën a andi lu mel ni alquran. Ba tey tamit si jafe-jafe daara, buñ ñëwaatee ci suñ mag ñu baax ñi xam, nga xam ne ñoom tey jii ñoom ñoo fi sampu diine jii nii, ñoŋal ko ba mu ñoŋ. Dëgg-dëgg ñoom itam amoon na ay jafe-jafe.
Ñoom kay ñooy lislaam fi mu ne.
Ñooy lislaam mu ngoog. Damay wax ne këru diine goo fi mënta gis rek, la taxal tax ñu naan diine ja mooy daara ja.
Wallaahi.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne Yàlla da ko may jawaamiul kalim, maanaam benn wax da koy wax mu benn wax bu gàtt, mu ëmb ay sens yu bëree bëri bëri. Daf daan wax mu ne banul madaris xablal masajid. Na ngeen tabax daara yi, na ngeen tabax daara yi balaa ngeen di tabax Jàkka yi ak jumaa yi.
jiitu jàkka yi.
Lu tax? Xam nga tey jii ki nekk ci daara ji wala ki nekk bu ñu tabaxee jumaa tey, ñu war fay julli, dafay soxla xam-xam.
Xam-xam dëgg.
Ñu fay jàng alxuraan. Day soxla tamit julli gi. Soo juumee nga yokk wala nga wàññi, nan nga koy def?
Xabla salaam ak ba'da salaam.
Xabla salaam ak ba'da salaam da koy aajo.
Léegi gis naa ku ne suñu yoon ca xabla salaam ak ba'da salaam, ma ne ko yaa ngi wax lu rëy di.
Waa kay, mu nga te lu doy waar la. Da ngay gis nit sax muy julli def naka su dul noonu, te doo ko mën a wax ne ko ah li nga, ndax boo ko waxee ñu gis ne ah kii kat dafay won am lu muy wone wala lu muy kii. Waaye li ngay mën a mooy bu fekkee koo xam ne wax dëgg mel na ni sëñ Malick ñeme nga ko, ah nga waxtaan ak moom ci njëkk ak ci teraanga.
Te yaa imaam sax bëgg naa balaa ñoo génn tomb bi. Man loolu dama ci am problème, da nga gis sax ci biir xutba ak juma. Nii ñu toog nii ci xutba ak juma, nga gis koy wax téléphone: allo. Damaa nekk ci juma ji, su ma génnee dinaa la rappeler.
Waa kay, jërëjëf.
Xamuñ ne xutba googu.
Wax ci jumaa ji la bokk. Ci julli gi la bokk.
Ci julli gi la bokk.
Waaw, ci julli gi la bokk.
Xutba juma si julli gi la bokk. Te dañuy wax si biir xutba gi.
Dañ ciy wax.
Te nag wax dëgg Yàlla, loolu boo ko defee julli gi day yàqu.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, ndax si julli gi la bokk. Waaw.
Macha Allah, xam naa damay fàttali mbokk yi rek ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam. 10 heures jot na ba tegal 40 minutes. Buñ demee ba 11 heures danañ leen ubbi ligne bi, waaye ñu nuyu Serigne Thierno Sall, moom mu ngi fii ci Latmingué di nekkal fi Serigne Touba, di déglu émission bi du ko tardé, di jaajëfal El Hadj Diak ci technique bi. Di leen wax yéen ñi ñuy dabani, Oustaz Ibrahima Ndiaye la ñu am, incha Allah ñu war a waxtaanee daara ak ay jafe-jafe ak ban solution lañ mën a uutal daara ba nga xamante ne bi danañ nekk ci dund gu jàkkoon. Yéen téye leen seen téléphone, danañ ñëw, yéen da ngeen ci am xalaat incha Allah rabbi ci biir waxtaan bi. Ay bisimilah, Cheikh Ibrahima.
Waaw, jërëjëf sëñ Malick. Am na solo. Kon noonu rek la ñuy profité tamit di nuyoo, comme ni nga ko waxee, imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Latmingué yëpp. Di si jiital suñ baay jooju Thierno Sall. Di ko ziyaara, di nuyu mbooleem imaam bu nekk fii ci tund wi ak borom dëkk yëpp.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Waaw, su ko defee sëñ Malick, maa ngi woon ci daara ak suñ mag ñu baax ñi. Jafe-jafe yi nga xam ne ci lañ jànkuwante ñoom itam. Mu nekk ay jafe-jafe yu rëy. Ñoom itam, ndax nekkoon nañ fii di woote ci diine lislaam. Waaye nag si jamono boo xam ne colonisation mu ngi fi, tubaab bi.
Colonial.
Colonial. Tubaab yi ñëw fii di leen woolu saa su nekk. Ndax tubaab bi dañoo dem ba nemmeeku ne mbooloo mu bari mi topp sëriñ si. Loolu mën na am du leen arrangé. Te itam wóoluwuñ seen bopp. Ne bés mën na ñëw rek sëriñ si jël seen nguur googu, te sëriñ si ñoom xooluñ woon nguuru àdduna yooyu. Ñoom nguuru àdduna lañ xooloon. Su ko defee loolu moo waraloon heure bu ne ñu leen daan woolu. Duñ wóolu, di leen buntu xatal. Waaye ànd ak loolu yëpp ñoom ñu ngi jàpp seen daara, jàpp seeni diina. Ba tey si sëriñ soosu dinaa ci tudd ñenn rek. Xëy na duñ mën a tudd ñëpp. Waaye dana am ñenn ñu ma si tudd, joxe si exemple.
Est-ce que dañoo joxaat Barxam mu yëkkatiwaat tuuti nga soufflé?
Waaw, macha Allah.
Barxam, yëkkatiwaatal ñu leen naat ci ay aayaat. Bu ko defee ñu ñëwaat war nañ bi nga jàng sànq nag am na solo. Kon dañ lay bàyyi rek nga yëkkatiwaat beneen suuraat, bu ko defee nga ñi ñëwaat incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور وسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى النار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Hasbuk.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Macha Allah.
كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, noonu am na solo, Suuratu Tuur. Saar ba am na solo. Alstaas moom ban riwaaya lay jàngee?
Moom mu ngi jàng riwaaya Xafs.
Xafs. Macha Allah, nekk riwaaya bu am solo.
Waaw, tajwid la ñuy jàngee ñoom.
Tajwid, waaw. Noonu am solo. Lii tamit effort la, xam naa dinañ ci ñëw ca kanam incha Allah. Ay ca kon mën nañu àggale fi nga tolloon, fekk nga jotoon a soufflé tuuti. Yaa ngi tolloon ci mag ñi ak daara ci jamonoy colonial.
Macha Allah, waaw. Léegi ci loolu, mag ñi ak jamonoy colonial, lu metti la woon. Ndax jàpp sa diine ak si alquran, am noon bu taxaw fale di la gàllankoor. Te itam tegul ko fenn lu dul ci bànneexu bakkanam. Ci mag ñooñu bokk na ci Cheikh Ahmad Bamba Mbakke. Nekkoon ku géej ci xam-xam, ci fànn xam-xam yëpp, rawatina tawhid ak fiq, waaye rawatina nag alquran. Ni meloon ci alquran dafa jéggi dayo. Te loolu moom moo ko waxal boppam. Nee na: wa awrasani llahu kitaabahul mubin wa xussu ma baana wa ma laysa yabin. Waaw, naajaaniyil munzilu bil qur'aani xatta gadawtu mawrusu samaani. Nee na Yàlla donnloo na ma téere boobu muy alquran, téereem bu biir boobu di alquran.
Wallaahi.
Ma làq ci loo xam ne nag, ma xam ci xam-xam boo xam ne bu leer ak bi nga xam ne dafa lënt. Xam nga alquran
ñaari kii la.
Ñaari façon la. Am na alquran boo xam ne suñ ko waxee, yow ci saa si, yow mi jàng alquran, jàng tafsir, day leer, dana leer ci yow. Du soxlawoo ngay laajte di dem ci dictionnaire wala ngay dem ci leneen.
Dëgg la.
Dinaa ci joxe misaal. Comme Yàlla bi wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam.
Mu ngi ñëw de.
Mu nga Ramadan.
Aaya bi ndaw ko ndaay dul jullee.
Nga xam ne ñoom yàq ak ñi sant Jóob ak Dramé ak Sekk.
Duñ ko jàng mukk.
Mu nga léegi, xam nga foofu Yàlla mu ngi wax ne yéen ñi gëm, farataal nañ ci yéen weeru koor. Xam nga lii lu leer la, soxla suñ ko waxee rek xam nga ne weeru koor la. Waaye nag bokkut ak
Waaw, foofu dugal nga fab laaj de. Léegi ki comme farataal nañ ko ñun moom, am ku ne moom maa lànk wooruma moom. Te dara jotu ko, amul benn ngànt.
Te amul benn ngànt.
Waaw, kooku moom nu muy def ak farata jooju?
Waaw, farata, xam nga dañuy wax ne fal jaayisum fal waajibu laa yaqbalu nafyu bi xaalin. Xam nga weeru koor farata la. Te dafa war. Lu war nag du nangu dàq, du dàqu ci benn anam, anam bu mënti doo du dàqu.
Mos naa ko wax kenn, ma ne ko wallaay gis nga lii ngay joxe nii am na solo trop, mais boo ko boole woon ak koor. Boo ko boole woon ak koor nga xam ne, mu ne ko yow koor gi moo la war, mais lii moom Lii moom waru la, yow yaa ko Mu ne ko waaye wallaay boo ci boole woon ak koor di nga xam ne def nga lu am solo.
waru la. yaa ko coobarewu. Waaw. Xam nga loolu, sëñ Malick, liñ ciy déggee mooy ñun ba léegi dañoo des a xàmmee lii farata ak lan mooy sunna ak lan mooy liñ sopp ak lan mooy li dagan.
Dëgg la.
Yii nii fekk xàmmewuñ ko, ndax da nga jàpp benn mbir nga foog ne lii nii dafa dagan. Xam nga suñ ne lii dagan na mooy loo xam ne man bu la neexee nga def ko, su la neexee nga ñàkk koo def.
Mën nañ ko
Fal jaayisu maa xaabal amrayn.
Maa xaabal amrayn.
Kon nag bokkut ak li nga xam ne moom farata la, ndax weeru koor farata la.
Dëgg la.
Nga toog dara jotul la, amoo benn ngànt, nga ne duma woor. Loolu wax dëgg Yàlla lu doy waar la. Wala nga créer feebar boo xam ne Yàlla bu ñu waxee nga tënk ko si ne Yàlla tegul kenn lu mënut.
Waaw, loolu nag mokkal nañ ko ci réew mi de.
Waaw, léegi nag aaya bi ñoom ni ñu ko firee noonu. Mu nga xam nga ni ñu ko firee ak li aaya bi nekk dafa wuute.
Xam naa bu koor gi gënee jege moom, faw di nga fi ñëwaat.
Baax na, incha Allah.
Waaw, ñu jàngat koor, ndax koor sax, Yonent bi sax neew na woor leen ndax ngeen wér.
Soo moo tas sax.
Waaw.
Waaw, woor leen ndax ngeen wér, parce que fo koor ci boppam day joxe wér gu yaram.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax am na si benn xadis bu muy wax mu ne: yaa machara sabab man istataa minkumul baata falyatazawaju fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati fa alayhi bi sawm. Nee na yéen ndaw ñi, képp ku fi am xëdoo, xëdoo mooy loo mën a dëkkal dëkkoo sa soxna nga takk. Yéen waxambaane yi, ku ko mënut na ngay woor, Waaw, ndax koor googu dalay Waaw, dana wàññi sa kattan walis leneen.
Ndeysaan, waaw. dina wàññi.
Waaw.
Beneen ba it koor gi ñëw, Yàlla defal ñu ci ñetti sëri ca. Yërmande, njéggal, goreel jàmm ci safara.
Ci safara, Loolu ñëpp a ko soxla.
te yaakaar naa ne loolu la ñëpp soxla.
Te am na solo. Waaw, loolu sëñ Malick am na solo.
Danañ ci ñëw ba mu gën a yaatu incha allah. Léegi ñu delluwaat daara ja.
Waaw, ñu delluwaat ci daara ji, waaw. Maa ngi woon ci sëñ Touba radiyallahu anhu, xam gi xam alquran. Nee na Yàlla xamal na ma ci li leer ak li lënt. Maa ngi woon ci li leer. Léegi maa ngi ñëw nag ci andi misaal ci yi nga xam ne dafa lënt, buñ ko waxee fokk nga xam. Comme misaal bi ma andi ci benn aaya rek. Kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum xaytul abyad minal xaytil aswad minal fajri. Summa atimul siyaamu ilal fajri. Aaya boobu noonu, Yàlla dafay wax ne yéen ñi nga xam ne yéenay woor, bu guddi jotee man ngeen di lekk di naan fekk bala ngeen di xàmmee wëñ gu weex ak gu ñuul. Léegi am na benn saxaabi yu xam nga loolu, am na benn saxaabi yu moom daf daan def buy tëdd rek day jël benn wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul teg ko ci boppu lalam. Bu fajar jotee day lekk di naan di lekk ba bu xoolee wëñ gi xam ne lii gu weex la, lii gu ñuul la. Léegi yonent bi ne ko déedéet, du loolu. Maanaam liñ namm ci wëñ gu weex ak gu ñuul mooy xam nga guddi dafa lëndëm, dafa ñuul. Léegi te bëccëg dafa weex. Léegi bi fajar gi di xar, da ngay gis guddi gi, lëndëmaayu guddi gi, ñuulaayu guddi gi di dem. Ba pare leeraayu bëccëg gi Di dugg si.
bëccëg gi di dugg si.
Foofu la, loolu mooy wëñ gu weex gi ak wëñ gu ñuul.
Ndeysaan.
Xam nga lii
lënt bee moom moo tënk kii moom ba ne uti ñaari wëñ yi.
Mu nga te lii lu lënt la. Waaye sëñ Tuubaa nee na moom xam na yii yëpp. Te lii bëri na ci alquran.
Dëgg la, beneen mooy alif laam miim.
Alif laam miim, xam nga loolu. Allah li ñu koy firi allahu alamu bi muraadihi. Te sëñ Tuubaa moom man firi na ko ci beneen sens.
Macha
waaw, boo xam ne day wax alif nangam la, laam nii la, miim lii la. Waaw, waaye ñun lu ñu si xam lu mel ni xaamiim wala nuun, dañuy wax ne allahu alamu bi muraadihi. Yàllaa xam li mu ci jublu. Waaw, su ko defee sëñ bi moom lu yëpp xamoon na ko.
Lënt lënt yooyu.
Lënt lënt yëpp xamoon na ko. Ba pare mu ne Yàlla mi nga xam ne moo wàccee alquran, def na ma ma mujj nekk ki nga xam ne may nàndal ñi mar ñi ci xam-xam. Waaw, xam nga lii wax dëgg Yàlla.
Ñu mar ñi ci xam-xam.
Waaw.
Kon dafay wane na taalibe it moom xam-xam war na ko ñor.
War na ko ñor, daf ko war a yitteel. Waaw, sakku xam-xam farata la si jullit bu góor ak bu jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dañ ko war a xam ndax jullit bi mënul ñàkk jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla yooyu noonu dafa laaj xam-xam. Koor a ngi ñëw. War nañu xam koor lu koy yàq, lan moo koy defar, fan lay yem, fan lu commencé, fu mu yem. Dégg nga lii yëpp xam ak li koor nangu ak lu nanguwul. Julli noonu, aj noonu, azaka noonu. Kon lii mënul ñàkk. Kon julli bi mënu koo ñàkk def, kon war naa xam ni ñu koy defee. Lii mooy xam-xam.
Macha allah. Macha allah, noonu am na solo. Kon bu ñu waxee Serigne Touba, kon dafay yóbbaale mag ñi ñëpp.
Mag ñi ñëpp.
Ah, ñi ñëw nag ci tolluwaayu daara ci commune bu Latmingué. Yow sa daara moom, am na yalwaan d'abord ak déet?
Déedéet, daara ji moom amul yalwaan. Déedéet.
D'accord, nooy gisee ndongo yi tey jamono ji ak ni ñuy yalwaane, nga xam ne yenn heures yi da ngay ñëw suba teel gi ba heure jàng sax. Dëgg dëgg da nga koy gis ci biti ñuy yalwaan. Te yalwaan boobu it ñu wax ne lu baax la ci daara, ndax dafay dindi rëy ci nit ki. Waaye ana ban jafe-jafe moo tax nit ki di yalwaan? Ndax jàpp naa ne tey comme neex sa doom jàng alxuraan ba wàccee te du yalwaan. Kon ana jafe-jafe bi lan la? Ndax da ngay gis ko xam ne dafay dugal xaleem ci daara, ne sëriñ daara ba ay xam laala laa jamono yi mu ko yóbboo boobu la ko gëj a gis. Léegi nag kon tey état bu demee ba bëgg a tere yalwaan itam, ban pexe la war a mën a def ba am lu remplacer yalwaan bi di jooy ko ci état di ñëw ci daara yi?
Macha allah, jërëjëf. Question bi am na solo. Xam nga jafe-jafe daara ci Sénégal ba ci commune bi fii dafa yaatu. Waaye balaa boobu, war nañuy xàmmee kan mooy sëriñ daara.
Waaw, parce que am na sax actualité yu ci am yoo xam ne bëgg nañ ñu ñëw ci. Waaw, mais da waaw, mën nga ñëw sax ci kan mooy sëriñ daara ba pare.
Waaw, sëñ daara njëkk dafa war a am ay jikko. Ndax yow mi jël sa doom di ko yóbbu ci daara ji, War ngaa xool sëñ daara bi ndax moom am na xam-xam wala amul xam-xam. Bu amee xam-xam tamit, ndax yar ba mu nga fa wala déet.
D'accord, xam naa ne 5 minute moo des ci 11 heures. Kon auditeurs yi déglu, yéen ñu ci biti, mën ngeen def 33 910 15 80. Soxna Astou Coulibaly moo nekk ci technique bi, bu ñëwee ku ci woote dinañ la jël. Ubbi nañ leen bi ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di woote incha Allah. Ay ci bisimilah.
Waaw, su ko defee, ndax ñaar yi mënul ñàkk. Xam-xam war na fa ne ci sëñ daara bi. Waaye yar tamit war na fa nekk. War na ami tamit yërmande ci xale bi. Ndax 2004 wala 2005, ñaar yooyu benn la ci. Benn kuréel gu ñuy wax OMS.
OMS, waaw.
Dafa génne woon benn rapport di ci wax ay xale yoo xam ne dañ leen ramaasoon fee ci Dakar. Ñooñu dañ leen ramaas ci mbedd yi, ñu ne ay taalibe leen. Am na si sax ñoo xam ne Guinée Bissau lañ bàyyi ko, ñii ci réew mi. Di fanaan ci mbedd yi ak yu demee noonu. Léegi biñ laajee ñenn ci daara yi, ndongo daara yi, lu tax la ñuy yalwaan, dañu ñu ne seen sëñ daara moo leen sas. Kenn ku nekk boo xëyee da ngay joxe 300 francs. Léegi su fekkee ne amuñ ko, buñ demee sëñ daara bi dafay jël ay yar tànd leen per kat di leen dóor. Te ñaareel bi ñu dellu laajaat, def seen enquête, ñu ne ci li ñu wax lay nettali nii. Ñu ne dañoo seetlu ne ñooñu ñëpp biñ leen laajee ci alquran mënuñu mokkluñ alquran, jànguñ, xamuñ fuñ toll. Waaw, léegi yalwaan, mag ñi liñ ko doon defee mooy yalwaan ngir mën a am loo lekk ba mën a taxaw jàng.
Yalwaan añ, yalwaan reer, yalwaan ndékki.
Dem yalwaan ndékki, dem jàng. Lii moo andi yalwaan. Léegi nag su fekkee ne yow da ngay yalwaani nag ngir yow da ngay dajale ak alal, di ko dajale pour commerce ci taalibe yi. Lii moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaawle, te am na ñenn nag ñu koy def. Am na ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla yoon woowu mag ñi sosoon ba léegi, ñoom seen daara ñu nga ca. Ñu ngi koy def.
Ay ca mbokk yi, mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ñu ngi am Oustaz Ibrahima Ndiaye, nekk borom xam-xam, yore daara fële ci kër Ali Awa, mooy sunu gan. Mën ngeen def 33 910 15 80, képp ku bëgg a dugg ci jotaay bi rek, incha Allah boo ñëwee ñu jël la. Ay bisimilah al Oustaz.
Waaw, léegi su ko defee, lii moo sababoon nit ñi, suñ mag ñi daan yelwaan. Daara yi nag fii nii ci commune Latmingué, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, ndax am nañ ay association yoo xam ne ki ko jiite mooy Cheikh Abdourahmane Sow Saare Jaalel moo ko jiite. Dañuy daje di jokkuwante mboolem sëñ daara bu nekk ci commune bi wala ñu gën a ñu bari.
Kooku dem na, mën na defaat 33 910 15 80.
Mboolem sëñ daara yoo xam ne ñu ngi ci commune bi wala ñu gën a bari, ñu ngi fi di daje ci këram heure bu ne, di sottiwante, gën a jàppoo ci wàllu xam-xam ak luy doxal daara ak jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci daara, nuñ mën a def ba jëlee ko fi, di jàppalante suñu biir. Lii wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jëmmal ci commune bi. Waaw.
Macha Allah, danañ ñëwaat ci commune bi ak daara. Waaye maa ngi ko def waxoon sànq ci introduction bi, mooy dafa am kenn ko xam ne doomu daara la. Tudd Sidy Lamine Niasse. Démb lañ doon fàttaliku. Aca Lat FM, salaamaaleykum. Voilà, kooku ñëwul. Démb lañ doon fàttaliku génn àddinaam. Démb la am 7 at. Boo ñu doon defal témoignage ci Sidy Lamine, loo ñu mën a wax ci moom?
Macha Allah, Sidy Lamine boroom xam-xam la. Waaye nag bu mag. Ku Yàlla baaxal, nekk doomu soxna. Waaye tamit nekkoon na koo xam ne dafay wax la nga xam ne mooy xalaatam ci mbiru diine. Waaye tamit ci mbiru àdduna. Boo koy comparé sax, boo ko xoolee léeg-léeg da ngay dem ba di ko jaawale, ndax kii nitu diine la wala nitu politique la. Te damay wax ma ne diine ak politique nag duut ñaari jëmm yoo xam ne bii dafa toog fële, bee toog fee.
Moo tax ma créé woon émission ba, diine ak jamono.
Diine ak jamono, waaw. Dafa déggoon jamono. Te fi nga koy gis, maanaam moom lépp loo xam ne rek moom dafay wax déet. Donte ñëpp nee neen waaw.
Moom bu gisee ne déet la, dafay wax ne déet.
Wallaay, ak lu ko ci mën a fekk.
Ci ko ci mën a fekk rek, da koy assumer. Waaw, bu ñëpp noonu déet tey jii, te moom mu gis ne du déet, waaw la. Moom da naan waaw. Donte nag mën nañ koo wax lu ne. Waaye loolu moom gëm-gëmam la. Waaye day dem jamono di dox ba mu yàgg, ñu gis la mu waxoon fekk dëgg la. Loolu léeg-léeg nga déglu ay waxam, da ngay naan kii daal kenn xamul, waaye wëlu Yàlla tamit la. Wëlu yu la woon. Waaw.
Xaar ma jël auditeur bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Waaw, man Yàlla nangu ziar.
Amiin yaa rabbi. Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi dëkk Kër Ale Awa, soxna Xadi Ñang.
Soxna Xadi Ñang.
Soppay Oustaz Ndiaye.
Acca bisimilah, Oustaz, waxal ak moom.
Soxna Xadi.
Waaw Oustaz.
Na ngeen def?
Waa Kër Ale Awa yëpp kontaan nañ tey.
Macha Allah.
Ñu lay ñaanal ca kaw ca kanam rek, Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sa bàjjan a ngi nii toog.
Ah, jërë ngeen jëf. Ana bàjjan?
Bàjjan ngi nee na kontaan na.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Xam-xam bi.
Amin, amin yaa rabbi.
Rajo bi fu mu bëgg a àgg, yàlla na ko fa Yàlla àgg rek.
Amin, amin yaa rabbi.
Daraja Seydina Muhammad.
Amin, amin, sallallahu alayhi wa sallam.
Dëkk bi yëpp kontaan nañ.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ñun itam ci yéen bu baax a baax.
El Hadj Dramé kontaan na trop.
Macha Allah, jërëjëf.
Yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin, amin yaa rabbi, amin.
Waa Kër Ale wax dëgg Yàlla, lu ñu xamutoon yëpp xamal nga leen ko.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Xamutoon yëpp, da ngay woote ci jàkka ji. Di xamal jigéen ñi, di xamal xale yi, di xamal góor ñi. Kon nag yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin, amin yaa rabbi.
Daraja Seydina Muhammad.
Amin, amin yaa rabbi.
Alayhi wa sallam.
Amin.
Waaw, sa bàjjen ne sant na leen de, yow ak El Hadj Dramé.
Jërë ngeen jëf.
Yal na Yàlla yokk seen.
Amin, amin yaa rabbi.
Sàmm leen, sàmm njaboot bi.
Amin yaa rabbi, amin.
Kontaan nañ trop.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Ñang. Kontaan nañ bu baax. Kooku suñ soxna la, soxna la ci ñun.
Ndeysaan.
Di Xadi Ñang. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ay njabootam. Di nuyu suñ bàjjan Fat Ndiaye. Di nuyu borom dëkk, El Hadj Dramé.
El Hadj Dramé moom auditeur rajo bi la.
Mu nga fi mu nekk nii mu ngi koy déglu.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Incha Allah.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi aalamiin.
Ak waa kër Ali Aw yëpp.
Amiin yaa rabbi, macha Allah.
Macha Allah.
Dramé moom auditeur rajo bi la.
Waaw, day woote lu bëri.
El Hadj Dramé ci kër Ali Awa.
Kër Ali Awa, macha Allah.
Ay ca Lat FM, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, Seydina Aliou.
Allo.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay ziar. Moom daa mel ni.
Salaamaaleykum Seydina Aliou.
Allo.
Waaw.
Allo. Moom daa mel ni amoo retour. Bu dee yaa ngi dégg ci rajo bi rek, mën nga wax, ñu ngi lay dégg. Allo, salaamaaleykum. Ay ci kooku mën na ñëwaat. 33 la 910 15 80. Ñu ngi am seen mbokk Oustaz Ibrahima Ndiaye, 11h jot na ba tegal 3 minutes. Ci studio Philippe Diakhaté. Yéen ñu ñuy dabani, incha Allah da nga ñu mën a seetaan ci cabinet Tawfekh TV bu 17h jotee, dana fa nekk en direct. Lat FM, salaamaaleykum. Allo. Allo. Xam naa dafa am jafe-jafe ak déggante ak ñun. Allo. Waaw, kooku jafe-jafe lay doon. Xam naa dafa mën na woote waat ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Kon Ibrahima, yaa ngi am foo tolloon ci wàllu daara ji, waa ak Sidy Lamine, waaw.
Waaw, Sidy Lamine. Ma ne nit la koo xam ne tamit.
Xaaral ma jël auditeur bi. Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Allo. Allo. Voilà, day mel ni am nañ jafe-jafe retour. Kon léegi mën ngeen woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi woote, man ngeen woote foofu. Bu ko defee dinañ yombalal ñi nga xamante ne bii ñu ngi déglu pour ñu mën a am retour, incha Allahu rabbi. Kon yaa ngi tolloon ci Sidy Lamine Niass. Mel ne am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Ñu ngi siyaaru baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Wootee Dakar.
Ah, Alaaji Komb, yaa ngi ci émission Pencum L'Islam. Xam naa après ñu déggoo, incha Allah. Ñu ngi wala ñu ngi waxtaan tamit ci wàllu daara. Boo amee témoignage rek boo mën a def ci Sidy Lamine Niass, bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Di ziar ci àjjuma bi.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, di Li la moom. Waaw woon. Léegi monument la sax. Exemple ci bépp doomu aadama. Muy jullit di koo xam ne daa bëgg réewam tamit. Macha Allah.
Macha Allah.
Monument la daal.
Macha Allah, bég nañ bu baax a baax.
Waaw. Te bu neexul.
Jërëjëf, alhamdulilah. Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko. Kon mu ngeen def ni moom application bi lay dégloo. Kon oustaz, yaa ngi tolloon ci Sidy Lamine. Képp kuy dugg rek mën na def 77 252 75 53 ngir ñi mën a am retour ak ñoom, incha Allah. Bisimilah al oustaz.
Waaw, Sidy Lamine. Ba tey comme ni ma ko waxee rek. Nit la koo xam ne Yàlla daf ko baaxal. Mu nekk boroom xam-xam bu mag tamit. Waaye Yàlla may ko tamit mu juboo ak këri diine yëpp. Nekkoon koo xam ne moom.
Xaaral ma jël auditeur bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Wa rahmatulah wa barakaatu.
Alaaji Caam Jaw.
Waaw, El Hadj Malick, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Jaw.
Mbaa yaa ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Dalal nga góor gu baax.
Ndeysaan, alhamdulilah Jaw, alhamdulilah.
Ku laabiir, ku set, ku sell.
Macha Allah, macha Allah, alhamdulilah.
Borom xol bu rafet.
Dëgg la, alhamdulilah, alhamdulilah.
Borom xam-xam bu leer.
Macha Allah, alhamdulilah.
Ku am tawfeex, ku yéene jaamu Yàlla yi jàmm.
Ndeysaan, jërëjëf, alhamdulilah.
Seydi Ibrahima Khalilullah, ñu ngi lay ndokkeel bu baax.
Ñu ngi la koy delloo, Seydi Thiam, ñu ngi lay delloo nuyoo
lu bëri. Mbégte lool ci émission bi.
Macha Allah, jërëjëf.
Bu ngeen di suivre, ñu ngi gën a teewlu rek, incha Allah. Borom xam-xam la, xam naa gën koo gësam rek. Lim yor bëri na de, na ko joxe.
Incha Allah, incha Allah rabbi, incha Allah.
Te laa na ci biir te xam naa dana ko joxe.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Baax na, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi ziar mbokki auditeur Lat FM yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax.
Macha Allah.
Ziar bu baax, Thiam.
Jërëjëf.
Di ziar mboolem imaam yi, mboolem muqaddam yi, mboolem naayib yi, ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi safoo diine di ci yëngatu, ñu ngi lay ndokkeel di lay ziar ci aljuma ji.
Macha Allah, macha Allah.
Di ziar autorité yi, moo xam ñu nekk ci bopp réew mi laak ci commune yi, fu mu mën a doon, di leen ñaanal Yàlla tawfeex, jàmm, taysiir.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla jàppandal mbir yëpp, may leen xel mu dal, xol bu dal, cër yu wér, dund gu neex, dund gu teey, alal ju bëri te barkeel lool, te mu gaaw te gën te gënal ñu.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla sàmm njaboot gi, aar leen, làq leen fu yàq yeggul.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yokk suñu lijaaba, suñu maqaama, suñu martaba.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Kon baax na, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu baax.
Baax na, jërëjëf, alhamdulilah.
Baax na, jërëjëf.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko, sëñ Thiam Diaw. Mën ngeen def ni moom 77 252 75 53.
Macha Allah, ñu ngi koy
252 75 53.
Ñu ngi koy gërëm bu baax. Suñu xarit la, suñu lépp.
Dëgg la.
Yàlla boole ñu ñu laxasoo lu bëree bëri.
Ndeysaan.
Ci yenn mbir yi. Dëgg-dëgg moom itam mu nekk ku sell.
Dëgg la.
Damay wax ne tund woowu, Yàlla jagleel na leen, dimbale na leen, am na ay ndaw yoo xam ne ñu nga fa. Ndaw yu jub, yu baax, yu sell. Ndax yaakaar naa bu yàggul rek invité nga ko fii.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla jagleel ko moom itam xam-xam. Jagleel ko tamit yar. Ak lépp loo xam ne rek mooy mbaax. Yàlla dajale na ko ci moom.
Dëgg la.
Dëgg-dëgg ñu ngi koy gërëm bu baax ci duggam bi. Waaw, di ko woote. Su ko defee gannaaw loolu, dañuy ñëw rek continuer ci waxtaan wi.
Dëgg la.
Fi ñu toll woon. Mooy ba léegi ñu ngi ci daara.
Dëgg la, daara.
Maa ngi doon waxtaan wala si Sidi lañ nekkoon.
Sidi, waaw.
Lamine.
Mel na ne am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, Hadj Malick, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax a baax.
Di la nuyu, di ndokkeel bu baax a baax, di nuyu kilifa bi tedd ko nga invité. Ñu ngi lay ziar, di ndokkeel mboolem Latmingué ak mboolem ñi déglu suñu kàddu yëpp.
Wallaay ndeysaan, sëñ Amidou Sy.
Ñu ngi leen ziar bu baax a baax ci aljuma ji, Hadj Malick.
Ndeysaan, naka waa Ndakaaru?
Ah, tabaarkalla, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Démb maa ngi lay dégg, intervention bi nga def am na solo trop, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la, waaw, xam nga ñun moom dañu teew Lat FM toujours.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, sori nañ waaye xalaat bi mu ngi Latmingué.
Macha Allah, noonu la, alhamdulilah.
Ah waaw, waaye tamit thème bi nga andi tey tamit thème bu am solo la lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mooy waxtaanee daara. Waaye tamit mu tombe ak génn anniversaire génn àdduna kii di Sidy Lamine Niasse.
Dëgg la, dëgg la.
Mun nañ méngale ñaari thèmes yooyu noonu.
Incha Allah.
Ndax Sidy Lamine Niass kenn la koo xamante ne mën naa ne jëleen li nga xamante ne doomu daara yu bëri dañ ko doon gis seen bopp, moom dafa ñëw dindi ko ci ñoom.
Dëgg la.
Mooy ñu bëri ci biir réew mi jàppoon nañ ne boo jàngee daara kese yow mënoo nekk dara ci biir réew mi yow.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, lu dul dem di noddu ji mbaa nga jiite juma wala kaamil ñëw ñu la kaay jàng, lu dul loolu mënoo nekk dara ci biir réew mi yow boo jàngee daara.
Ndeysaan. Wallaay, dëgg la.
Moom mu ñëw muuri malaan boobu noonu, wane na nit ki jaar daara mën na xam li ëpp li kee xam, waaye mu mën li ëpp li kee xam ba mën a taxaw.
Dëgg la.
Jiite ñi nga xamante ne ñoo génne ci université française yi. Mu ñëw samp entreprise di liggéey, waaye tamit jël ñi nga xamante ne ñoo dem jàngi journalisme ci làkk français. Mu ñëw jël leen, recruter leen, ñuy liggéey ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tey jii nii ñoom mënaguñ def li ëpp li mu doon def moom.
Ndeysaan.
Kon doomu daara yi ñu ngi prouvé ñoom.
Wallaay, ñu ngi prouvé.
Li ñu manqué woon nag ci daara mooy li ñu woowee diplôme, ndax fii jamono toll noonu. Ndax daara dañ doon jàng ba pare, waaye kenn du la jox diplôme bi wane ne yow li nga jàng mën nga ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Boo génnee nag, boo bëggee dugg ci milieu professionnel, boo demee dañ lay laaj ana say kayit, ana say diplôme. Waaye loolu nag boobaa nag bu doomu daara bi day am problème, ndax du am diplôme buy wane ne man lii laa jàng, lii laa mën.
Dëgg la, macha Allah.
Loolu yëpp handicap bi la woon loo xamante ne yàgg na ci daara, doomu daara yëpp ñu ngi toog seen kër yi, waaye mënuñ def dara ci réew mi ndax amul benn kayit bu koy wane.
Ndeysaan, danañ ko laaj Oustaz sax lu ciy gis-gisam, incha Allah.
Waaw, yaakaar naa loolu tamit war nañ koo gën a xoolaat loolu tamit.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, waaye tamit ñu kontaan baax waa ba ñu yàgg si ligne bi, ndax daara yi boo ko buggee waxtaanee, balaa nga da ngay dem nga xool kilifa boo xamante ne ci daara yi la jàngee.
Dëgg la.
Màgge ci daara yi ba pare na mu dellu ci daara yi di jàngale.
Dëgg la, macha Allah.
Kooku nag boo ko woowee nga ne ko kay waxtaan ci daara, war naa waxtaan ci daara. Waaw, ndaxte lii nga koy laaj, boo ko laajoon koo xamante ne fële la jàngee ci école tubaab bi, nga ñëw nga ne ko da loo gisee yelwaan yi, boo moytul beneen question, beneen réponse la lay andi.
Waaw, dëgg la.
Kon nag yooyu yëpp dañ koy sant Yàlla bu baax a baax tamit.
Macha Allah, jërëjëf.
Ay boo ko defee rek ñu bañ a gudd ci ligne bi, incha Allah. Ñu ngi lay nuyu di la ziare, nuyu mboolem kuy déglu suñu kàddu, ñu nuyu njaboot Thierno Siré yëpp, nuyu Thierno Omar ak Thierno Mountakha ak mboolem waa kër yëpp.
Macha Allah.
Ñu ziar la ziare mbaa Hadj Malick ñu yem foofu, incha Allah.
Incha Allah, bég nañ, bég nañ, incha Allah.
Jërëjëf Fall.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko Serigne Amidou Sy, moom sët la ci Serigne Thierno Siré Diop, jarbaatu Thierno Amidou Diop la.
Macha Allah.
Moom application bi lay déglu, mu ngi déglu ba fële ca Dakar.
Jërëjëf, macha
Noonu am na solo. Waa xam naa incha Allah mën ngeen def ni moom 77 la 252 75 53 ci ngeen di duggee ci jotaay bi, incha Allah, bisimilah.
Waa kay, su ko defee kon ñu ngi koy gërëm moom itam bu baax, di ko sant. Comme ni nga ko waxee rek. Doon nañ ñu ngi woon ci Sidi.
Ci Sidi, waaw.
Ay jaar-jaaram ak en tant que nitu daara. Waaye tamit koo xam ne intellectuel la woon tamit. Xam ni réew mi di tëddee.
Téléphone bi nag moom xam naa ne. Waaw. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi, xaaral njël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar bu baax, noo tudd ak fooy wootee?
Baye Dame Touré la ko jëwee.
Ah, Baye Dame.
Baye Dame.
Ah, imam Baye Dame.
Ñu ngi ziar bu baax, ndax waa kër Yoroodu?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah daam, alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Baarikàlla, bisimilah Baye Dame.
Ñoom ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar, imam.
Moom suñu xarit la la.
Jërëjëf.
Dëgg Yàlla nekk ku baax lool nag.
Alhamdulilah.
Lu mu di wax ci moom ci mbaax rek am na lu mu bàyyi.
Ndeysaan, macha Allah.
Moom mi nga xam ne moo tànn métier mi nga xam ne yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy joxe ci gën ne ñëwi na.
Xayrukum man
Moo ko jàng alxuraan, mu nekk di ko jàngale. Ñu bëri ñu daan jàngale alxuraan léegi bàyyi na ko ci leneen.
Dëgg la.
Moom mu bàyyi leneen ne alxuraan ci lay jàngale.
Macha Allah.
Loolu nag war nañ def len lu ñaanal ko te ndokkeel ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Point bu ñu ko mën a doole la ñu jëm koo dooleel.
Incha Allah, incha Allah.
Am ndax dañuy nekk ci xew nii.
Dëgg la.
Waaye lu mu xat xat koy mën naa jéem a dugg rek.
Incha Allah, macha Allah.
Ñu koy siyaar ndax démb loolu tey soog a ñëw.
Dëgg la, jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu koy siyaar bu baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf.
Baax a baax.
Imam.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Macha Allah.
Macha Allah, alhamdulilah.
Moom mooy, macha Allah, ñu ngi koy gërëm bu baax, mooy imam Baye Dame.
Imam Baye Dame.
Waa dëkk mooy imaamu Kër Yorodu. Dëkk foofu Kër Yorodu, di borom xam-xam. Nekk ku baax.
Xam naa bu ñu jëlee
Yàlla boole ñu.
Xam naa bu ñu jëlee kii mooy dëkk auditeur bu mujj ba ci kanam, incha Allah rabbi, ñu door a ubbiwaat leen bi. Salaamaaleykum, allo. Ah, kii dem na. Ay ci mën nañu continuer tout àggale sumb bi. Bu ci kanamee ñu door a jëlaat téléphone yi, incha Allah. Bisimilah.
Léegi su ko defee, ñu ngi gërëm, ñu ngi koy gërëm bu baax. Di ko sant, di rafetlu tamit dugg bi. Waaw, ñu ngi woon ci Sidi.
Sidi, waaw.
Wax naa ne boroom xam-xam la woon. Waaye tamit nekkoon intellectuel boo xam ne dafa xamoon ni jamono di doxee. Xam jamono lam la lépp lum la ci wax rek. Moom boo yewoo nga jàpp ne lim la wax nii.
Dëgg la.
Boo ko bañee tey tamit, ëllëg di nga ko nangu.
Suba da nga ko nangu, wallaay, dëgg la.
Te itam Yàlla baaxal ko nag mu nekk sëriñ boo xam ne lépp lu ñuy xool ci sëriñ.
Mu ngi ci moom.
Mu ngi ci moom. Bu fekkee xam-xam la, mu ngi ci moom. Bu fekkee yar la, bu fekkee juddu la. Lépp da koo dajale woon. Waaye nekk sërif tamit.
Wallaay.
Waaye lii yëpp moom it xoolul ko woon. Doxewutoon loolu. Lim doon doxee mooy nekk benn citoyen Sénégal. Lii la doon doxee. Yàlla dimbale ko, may ko tawféex ba nga xam ne juboo naag kilifa diine yu nekk fii yëpp ci Sénégal. Amul foo xam ne am na fa frontière.
Conférence ba mujj def Tiwaawan la ko defee.
Macha Allah, gis nga ko. Waaw, xam nga loolu lu mu lay tegtale mooy moom ñëpp la boole woon. Waaw, Sidi munoo xam fii la féete wala lu dul xëy na nga xam ne kii nii wax dëgg Yàlla lew na la dëkk. Loolu nga mën a xamee ne kii kat fii la bokk, waaye bu dul loolu munoo koo xam ci waxam. Munoo koo xam tamit ci jëfam. Waaw, kon lii ay témoignage la ci Sidi. Dëgg-dëgg may itam mun ma nekkoon koo xam ne ku ma doon siifu la, bëgg ko lool nag. Waaw, dama ko bëggoon lool. Dëgg-dëgg ñu ngi koy ñaanal Yàlla, fa mu nekk yenn na ko gënal fi mu bàyyee ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax àdduna moom kërug coono rek la. Waaw, boroom xam-xam ba wax na ko fa jamia ma xalaftahu wa jamaxtahu xaqan yaqinan baada mawtika yunhab. Waaw, mu ne lépp loo fi mën di dajale, dëgg-dëgg boo fi jógee rek dañ koy giiroo. Waaw, Seydina Aboubacar daan wax ne fal mawtu baabun kullu naasin daaxiluhu, yaa layta shaari baxdal mawti maddaaru. Mu ne dee daal bunt la boo xam ne ñëpp dañ fay dugg. Waaye yellante woon nag ma xam gannaaw bu ma dee ban kër lay dugg. Ndax ñaari kër rek moo am. Kër ak gu neex ga mooy ajjana ak beneen safaan ba.
Macha Allah.
Su ko defee ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Ajjana aliyina yenn nekk dëkkuwaayam.
Amiin yaa rabbi.
Mu ànd ak suhadaaw yi.
Amiin yaa rabbi.
Ak su saalihiina yi. Ñoom ñëpp Yàlla mën na ko, yenn na ko def.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, su ko defee kon.
Ñu delluwaat ci fële.
Waaw, ci daara.
Waaw, incha Allah bu ñu demee ba 30 ñu ubbiwaat téléphone bi, incha Allah rabbi.
Léegi maa ngi woon ci jafe-jafe daara ci actuellement jamono jii ñu nekk. Yan jafe-jafe la am? Ma ne soo gisee ci 2005 lañ fi njëkk a def arrêté pour tere yalwaan.
2005.
2005.
Kooku gouvernement Ablaye Wade la.
Waaw, jamono Ablaye Wade la woon. Waaye tamit li taxoon ñu ko doon yalwaan, ñu ko doon tere. Maanaam Ndakaaru melokaan bu meloon ci ay taalibe. Waaye gis nga bi ñu ko yëkkatee nag coow li bëri lool. Waaye nag nekkutoon ne ña fa doon yalwaan ñëpp ay taalibe am na ñoo xam ne sax duñ taalibe ñëw di yalwaan. Wala am Ibrahima Ndiaye jóge ko fii, jàngut, yorul dara, dafa dajale ay xale rek, am ay xale dem Dakar. Jël fa benn appartement nekk fa. Xale yi buñ xëyee ma ne leen dem leen ngeen wuuti, kenn ku nekk na ma andil temps. Suñ ñëwee kii may dajale. Nga noor ci ba noor bi jeex nga ñib si.
Sedd ci seeni waajur ñoom.
Mu ngoog. Léegi lii nii am na ñu koy def. Am na ñoo xam ne am na ci daara yi. Am na it ñoo xam ne tey jii dañuy mbuboo ne ñoom ay sëñ daara lañ. Te duñ ay sëñ daara. Lii am na ba si jamono jee nga xam ne Macky amoon na si jamonoom. Am na xaalis bu mu fi doon jox sëñ daara, yaakaar naa déggoon nga ko.
Waaw.
Am na si ñoo xam ne man ñu ma xam ñoo xam ne dañuy jóge ko fii ci Sénégal. Dem fayee ko ji.
Waaw.
Mbubboo ne ay sëñ daara lañ te fekk duñ ay sëñ daara.
Waaw, mais problème bi nag mooy dañuy utloo seen daara kayit, Malick Sall dem uti kayit te yorul daara.
Voilà.
Mu ngoog.
Mais loolu lu ci lislaam wax? Xam naa riba la, àq la de, bàkkaar gën koo rëy, ndax yaa ngi lekk.
Waaw.
Loo xamante ne bii du sa cër.
Riba la.
Riba la, waroo ko lekk.
Ñaareel bi mooy wax nga lu dul dëgg. Mooy wax nga ne man lii laa, maa ngi koy def. Te jëmmaloo loolu. Kon loolu baaxul. Te nag fi fu ne la gën a bon, rawatina nag ci ki nga xam ne moom wax na ne moom jàng na. Am na xam-xam. Xam nga tey jii mbon moom baaxul. Kenn waru koo def, waaye rawatina nag ki nga xam ne moom dafay mbubboo diine. Kooku waruñ ko séntu ci moom. Te loolu moo waraloon sax ñu defoon jamonoy Macky Sall. Ñu def benn recensement yoo xam ne pour xam daara bu ne ko ko yore. Seen daara ba ko yore ak tamit ñaata taalibe lañ am. Gis nga lii tamit bi mu amee tamit amoon na ñu si dugal benn tappale. Gis nga loolu tamit si jafe-jafe daara.
Sénégal la.
Waaw, Sénégal dafa doy waar. Am na ñu si dugal tappale ñoo xam ne tey jii fexe nañ ba dem dajale ay xale ne ñoom yor nañ daara.
Mais loolu tamit est-ce que jotul ci saytu bi état war a def, mooy jékki-jékki rek bett sëriñ daara yi?
Waaw kay, say loolu nag.
Def descente ci daara yi.
Jamono jii nag. Loolu sax amoon na. Ba léegi ñu ngi ci.
Ngoog.
Mooy saytuwaat, def recensement boo xam ne dañuy yebal ay ndaw ñu ñëw dugg ba ci kii bi, te ndaw yooyu dañ leen di wax maanaam boo demee ci kër, nañ la won daara. Nga gis daara, gis xale yi ñuy jàng, waaye am naa taalibe rek bind ma, déedéet. Te itam dañuy localiser sa daara fu mu nekk. Ñu xam ne fii ëllëg bu fa gouvernement bëggee ñëw, Dafay yomb.
dafay yomb.
Dañuy xam, dañuy ñëw exact, du aajo sax ñuy laajte fii wala lii. Kon loolu tamit ci jafe-jafe yi daara bokk na ci. Waaye sant Yàlla ndax am na ay jafe-jafe yoo xam ne yu ci bëri mu ngi xaw a wàññeeku. Ndax bokk na ci yooyu, nguur gi nga xam ne moo fi jógee ko, jamono bi rek neexu la wax, ndax booy wax léegi dañuy foog ne yow dafa am looy jublu wala looy wax, waaye dañuy wax rek. Comme ñu ngi wax ci jafe-jafe daara, wax change bëgg a war nañoo wax changement yi. Changement yi nga xam ne am na léegi ci daara.
Xam naa nañ joxaat Barham mu yëkkatiwaat.
Waaw.
Comme tey spécial Quran la. Kon Barham da ñuy yëkkatiwaatal leen rek lu gàtt, bu ko defee ñu ñëwaat incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Macha Allah, wa balaxa rasuluhul karim. Oustaz jàng na saar ba amul keef de.
Wal asri, waaw.
Loolu nag it dégg naa yéen a ngi ciy def lu yéeme.
Waaw, baax na, lu baax la.
Ci saar yi amul keef, macha Allah.
Waaw, wal asri la.
Li ilaafi.
Li ilaafi Quraysin ak qul a'uuzu bi rabbil falaq.
Macha Allah.
Waaw, saar yooyu wax nañ ne baax na lool, bëri na ay njëriñ.
Macha Allah.
Te wax nañ ne sax wal asri ñaar bu ñuy teqale ko, suñ ko jàngee, Yàlla dana dogal ñu giseewaat ci jàmm.
Aywa, kon nañ ko jàngal sunu njiitu réew mi ak gaa yi waaye.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi ñu booloo.
Waaw.
Noonu am na solo. Ñu continuer ci daara ak jafe-jafe yi. Léegi nag buñ paree dooru ñëw nag ci askan bi dëkk ak daara ci seen wet, nan lañu war a doxalee ak daara jooju.
Macha Allah.
Waaw, ak lan moo nekkoon róoru ndey daara.
Waaw kay.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw, waaw, baax na incha Allah.
Ca mun nga àggal fi nga tolloon, waaw.
Léegi su ko defee, daara am na ay changement yoo xam ne wax dëgg Yàlla mu ngi am léegi. Te lu jiitu loolu Amuloon.
amutoon.
Ndax daara moom kenn mënu koo defar léppam. Ndax comme ni ma la ko waxee woon si njëlbeen, daara dafa soso, dañ ko moñaale si ay jafe-jafe. Yonent bi mos na ko wax ci benn xadis, nee na: badal islaama gariban wa sa yaudu kama bada gariban fa tuuba lil ghuraba. Nee na lislaam si tumaranke la njëkkee, te dana delloowaat comme ni mu tàmbalee woon di tumaranke. Waaye mu ne su boobaa nag texe ñeel na way tumaranke yi. Way tumaranke yooyu nag ñooy way daara.
Ndax ñoom ñoo ŋànk daara, ñoo ŋànk diine. Waaw, fépp fu ñuy wax daara rek diine moo tax. Waaw, parce que loolu la ñuy jàngale, ñoom ñooy jàngale diine ji ci kaw suuf. Su ko defee fii nag ci Sénégal, am na ay changement yoo xam ne gouvernement bi fi newoon defoon na ko. Mooy ba ca njëkk mooy jagleel daara journée nationale. Te lu jiitu loolu amuloon.
Dëgg la.
Journée nationale boo xam ne bu ñëwee, commune bu ne ak département yu ne ci Sénégal, ci biir Sénégal, dañ fay invité ay sëñ daara ñu dajee ca Dakar, président ñëw, ñëpp ñu aju ci mbiru daara ñëw, ñu waxtaan, ñu wax seen jafe-jafe ci mbiru daara. Bu paree président tontu leen, wax jafe-jafe ya lam ca décidé ak lam ca mënul, ñu fexe jàppaat ko ba beneen yoon. Lii nii mu ngi, waa effort la woon, mu ngi amee woon, mu ngi njëkk am ci 2002. Ci Macky Sall.
2022.
2022 laa bëggoon a wax. 2022. Ci Macky Sall. Lii lu jiitu ki amuloon. Ba ca topp mooy maanaam budget boo xam ne dañ koy woteel daara. Maanaam budget bi génn at bu jot ci Sénégal, daara am ci 20%.
Tuuti na nag.
Ah, tuuti na de.
Tuuti na nag.
Waaw, waaye xam nga ñooñ daara ñoom dañoo yomb doylu, ñoom foog nañ ne loolu bëri na. Waaw, waaye nag kon dañ ñaxtu ñu gën ko, wala sax duñ ñaxtu, waaye dañ ko yëglu. Waaw, ndax daara moom xamewuñ ko ñaxtu. Waaw, waaye nag dañ yëglu. Ñu gën koo yokk.
Parce que boo xoolee, moo xam ndongo daara bi la wala kuy jàng nasaraan bi, ñoom ñëpp a yem ci réew mi.
Mu nga benn lañ. Waaw, ndax kii lu muy jëriñ lay kay di jëriñ rek.
Waaw.
Waaw.
Te bu ñu xoolee sax li ëpp solo ci réew bi, bu ñu ñëwoon ndongo daara ku dañuy jël, nañ jël lépp luñ moom ci réew mi, nañ ko jël.
Waaw, bëri la nañ fi de.
Kon dina bëri lu tekkaaral de.
Walla loolu lu wér la.
Macha Allah.
Waaw, loolu lu wér la. Xam nga lii nii, bu njëkk amuloon.
Dëgg la.
Waaw, mosu séntuwuñ ko woon. Naka noonu tamit bokk na ci yi nga xam ne changement am na ci. Mooy fexe ba def recensement ci daara bu ne. Ñu xam ko, localiser ko, mooy li ma doon wax ci ginnaaw. Lii nii bokk na ci yi nga xam ne wax dëgg Yàlla changement la. Ba tey tamit bokk na ci changement yi mooy fexe ba daara bu ne, ña nga xam ne ñoo dëkkee ci kaw ga di bay, ñu leen di jàppale ci wàllu jiwu, ci wàllu engrais. Yooyu yëpp am na, donte nag dajul ñëpp nag. Waaw, donte dajul ñëpp, waaye am na ñu ci ñoo xam ne ñu ngi ciy jot seen wàll. Te lii wax dëgg Yàlla lu ko jiitu amuloon. Ba tey tamit fexe tamit bokk na ci yooyu, fexe di defar formation taalibe yi. Taalibe bu boo si xam ne dem nga ba mokkal alquran, jàng xam-xam, ñu defal la formation nga am métier. Lu mel ni tailleur wala jumtukaay xarale yi nga xam ne moo am léegi. Yooyu tamit am na.
Ay ca mën ngeen def 77 252 75 53 ci ngeen di duggee ci jotaay bi, 77 252 75 53, 77 252 75 53 ci ngeen di duggee ci jotaay bi, incha Allah rabbi, bisimilah.
Waaw, ba tey tamit bokk na ci changement yooyu, sëñ Malick. Mooy dimbale leen ci couverture maladie universelle. Loolu tamit am na, nga xam ne taalibe bi su feebaree, dañ ko mën a jël en charge, faj ko, te du ci fay dara.
Ndeysaan, boobu baax na.
Loolu xam nga am na solo.
Waaw, boobu baax na, boobu baax na.
Te wax dëgg Yàlla loolu dimbale sëñ daara bi la.
Mais état nag continuité la xanaa, bii moom day yooyu yëpp day continuer, incha Allah.
Waaw, am na yooyu yëpp day continuer. Te itam wax dëgg doonte dajul nag, waaye nag mu ngi continuer. Waaw, ñu ko doon jot ba léegi ñu ngi koy jot. Naka noonu ba tey tamit dimbale leen ci wàllu dund. Waaw, yi nga xam ne dañ ko soxlawoo wëlis ñuy dem di laaj, di yalwaan. Waaw, am na yoo xam ne ñu ngi leen di dimbale ba nga xam ne yalwaan bi moom defatuñ ko. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Bisimilah. Acca, xaaral ma jël auditeur bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, kooku sëñ Malick.
Waaw, ñu ngi ziar ba noo tudd ak fooy wootee?
Seydina Ali.
Waaw, ñu ngi tudd Aliou Dieng.
Ok Dieng, ñu ngi ziar bu baax Dieng.
Aneen, waaw.
Ok, ñu ngi ziar bu baax, naka waa Aneen?
Waaw, ñëpp ngi fi, ñëpp ngi fi.
Alhamdulilah, bisimilah Dieng.
Tabaarkalla, tabaarkalla, xanaa di am mbégte lool rek.
Jërëjëf Dieng.
Di nuyu sëñ Ibrahima moom, di ko ziyaare.
Macha Allah, Seydina Ali, ñu ngi lay delloo nuyu.
Di ko wàcce wàccuwaayam bu baax.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ne émission bi am na solo, am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Am na solo lool.
Alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf.
Yooyu ngeen di càmbar moom, wax dëgg Yàlla. Mat naa teg ci pénc mi.
Wallaay, wax nga dëgg de.
Di leen jaajëfal bu baax a baax rek.
Macha Allah, jërëjëf Seydina Ali.
Wax dëgg, bég nañ ci lool, bég nañ ci lool.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Di jaajëfal sëñ Malick moom it ci dalal bi, macha Allah.
Wallaay. Dëgg la, dëgg la.
Alhamdulilah.
Wallaay.
Tabarkalla, tabarkalla.
Macha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf, macha Allah.
Sëñ Ibrahima moom nag ku baax a baax la, ñoo bokk jamiya bi.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo, am na solo.
Yow yaa baax rek.
Ku yaatoo yaatu la, maa ngi dégg lu ci biir émission bi sax.
Ndeysaan.
Luy firndeel loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Boo koy xool ci waa kër sëñ Baye Niass la bokk.
Dëgg la.
Waaye boo xoolee lu bëree bëree bëri bu koy joxe, da ngay gis day dugg ci Cheikh Ahmad Bamba.
Wallaay ndeysaan, benn lañu.
Jërëjëf, benn la, benn la.
Mag ji benn lañu.
Wallaay.
Loolu nag mooy firi ak matam, ak matam moom lay firi, lay tegtale.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Ndax suñu borom moom, sëñ bi da daan wax ne képp ku bokk ci man te mënoo yaatal, bokku ko ci man.
Bokkoo ci man, wallaay.
Wallaay, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yaatu, Yàlla miñ bokk di liggéeyal ñun ñëpp dafa yaatu.
Macha Allah, wallaay, wallaay, macha Allah.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Wallaay, jërëjëf, alhamdulilah, tabaarkalla.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Na ngeen ko téye de, kooku de moom.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf.
Jàmbaar la de, bu mu fi di gëj de.
Incha Allah, du fi gëj, incha Allah rabbi wa.
Jërëjëf Seydina Ali, ñu ngi koy. Macha Allah, bég nañ bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek.
Gërëm ko. Mën ngeen def ni moom. 77 252 75 53, 77 252 75 53, incha Allah ku ñëw dinañu la jël. Su ko defee ñu daal di lay dugal, waaye nag xam naa ne téléphone baa ngi dem ak appel yi. Lat FM, salaamaaleykum. Ñu ngi ziar bu baax, noo tudd ak fooy wootee?
Kii de ku ñuy wax Alaaji Dramé la.
Alaaji Alaaji Dramé, ñu ngi lay ziar.
Borom dëkk. Macha Allah, chef de village.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, Dramé.
Yàlla na ngeen def waay.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tabarkalla.
Baarikàlla, alhamdulilah.
Ah waaw, ñu ngi ziare sa dalalkat boobu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di Ibrahima Ndiaye.
Jërëjëf Dramé, alhamdulilah.
Ah, ñun de am nañ kontaan de.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Parce que kontaan bi moom, benn départ na ci.
Ndeysaan.
Rajo bi nga xam ne tey moo nekk ci commune bi.
Dëgg la.
Ba tax ngeen mën a am man-man bu toll nii. Ñi ngeen xool ne ñii borom xam-xam lañ. Te mën nañu yee doomu aadama yi. Ngeen di leen invité ci rajo bi ñuy wax nit ñi di dégg di ci yeewu. Ñaareel ba mooy kooku nga invité tey. Benn élément la fii ci suñu dëkk bi.
Ndeysaan.
Ndax dafa jël lépp kii ko ci loxoom.
Dëgg la.
Ak jamono buñ mënti kaa toll. Lu mënti kaa xew ci dëkk bi. Mu ngi yee doomu aadama yi. Di leen gindi. Di leen defi ci problème yu bëri yu nga xam ne tey yaa ngi ko ñu ngi ko jànkuwante ak moom.
Dëgg la.
Man de am naa mbégte ci moom lool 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 ci dëkk bi.
Jërëjëf, jërëjëf Dramé.
Te it am kooku ku toll nii. Man de ci sama jëm bopp li ma koy déranger sax dafa ëpp, parce que déggoo léegi dama koy fekk ci daara ji, fekk mooy muy kii, moo ko téléphone. Ne ko ci loo nekk, mu ne maa nanga ne, ma ne ko waaw, man de dama amoon lu ma bëggoon ko doxali ma. Day bàyyi la muy def. Dem doxali ma soxla boobu.
Ndeysaan.
Te nit la koo xam daal ku yaatu la. Ku laa biir la.
Macha Allah.
Te it li nga xam ne moom la ko suñ borom jox mu xam ko. Mu ngi koy doxal ci biir dëkk bi ci nam ko war a doxalee.
Macha Allah.
Kon daal li ñuy mën a wax rek mooy ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di ko ñaan yokkute.
Amiin amiin Dramé.
Borom bi may ko fan wu gudd.
Amiin yaa rabbi.
Wu ànd ak wér gi yaram.
Amiin amiin
amiin yaa rabbi.
Te mu yàgg fi lool.
Amiin yaa
amiin Dramé, amiin yaa rabbi.
Te saxal ko fi.
Amiin yaa
amiin yaa rabbi, amiin yaa
Aar ko, aar ak njabootam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ci barke alquran.
Amiin amiin yaa rabbi.
Barke yonent bi.
Amiin sallallahu alayhi wa sallam, amiin.
Macha Allah, jërëjëf, ñëw sant ko, gërëm ko. Ki mooy borom dëkk ci kër Ali Awa, témoignage yi mu def tamit rafet na. Xam naa bu ñu amee ñaari auditeur tamit danañ teewaat téléphone bi. Dafa mel ni gars yi moom song nañ téléphone bi. Waaye Lat FM, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, Lat FM, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum, Malick Sall.
Maaleykum salaam salaam, noo tudd ak fay woote?
Waaw Sall, na nga def? Man la Fat Biteye.
Fat Biteye, ñu ngi ziar bu baax.
Fat Biteye.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Kooku sama yaay la.
Ibou Ndiaye laa soxla woon, Ibou Ndiaye.
Waaw.
Bisimilah, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, Ibou Ndiaye, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi fi bu baax bi Waaw Biteye, yaay, na nga def?
Man la Fat Biteye, sa yaay. Tabagin, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Li nga ciy wax neex na trop.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Allo.
Waaw.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg, waaw, bisimilah.
Ma ne ko li nga ciy wax neex na lool, yal na Yàlla wéral baat bi, yokku la.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Barke Baay.
Amiin amiin yaa rabbi, amiin.
Xam-xam bi neex na lool. Maa ngi déglu ba waa tey.
Ok, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Ok.
Macha Allah.
Ñu ngi kontaan nañ bu baax. Kooku sama yaay la, mu ngi foofu ci Taba gi.
Dëgg la.
Ñu koy nuyu, di nuyu borom këram Aba ak waa kër ga yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Noonu am na solo. Xam naa dañuy téyegum téléphone bi nag. Ndax boo xoolee pour ñu mën a concentré wu nag ci li des.
Waaw.
Ci waxtaan bu ci xajaatee rek dinañ jëlaat téléphone bi, incha Allah rabbi. Kon am na foo tolloon.
Waaw.
Ca bisimilah.
Maa ngi doon wax ci ba léegi.
Waaw.
Jëf changement yi nga xam
ci changement yi nga xamante ne bi daara am na ko.
Am na ko léegi.
Waaw.
Waaye balaa loolu nag, suñ borom dëkk bi nga xam ne moo woote. Ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di kontaan ci dugg seen bi, muy El Hadj Dramé. Di ko ñaanal Yàlla lool gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax comme ni mu ko waxee, moom mooy ku ki nga xam ne dafa yaatu dënn. Yàlla dimbale ko. Mu nekk nit ku dal, ku baax, ku Yàlla baaxal. Dëgg-dëgg ñun itam kontaan nañ ci moom bu baax, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla làq ko fu yàq yeggul.
Amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom Yàlla dimbale na ko ba nga xam ne benn njaboot la am. Du njaboot gi nga xam ne moom la jural boppam kese. Njaboot yëpp la boole. Te loolu yombul. Yombul ci nit. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Su ko defee ñu continuer ci ba tey changement yi ma doon wax ne am na ci daara. Bokk na ci mooy recensement ak dimbale taalibe ba nga xam ne ëllëg, bu demee ba mokkal alxuraan jàng, mu am métier. Wala su demee ba Yàlla dogalut mu tari alxuraan, ñu xam ne kii kat duut ku mën a tari alxuraan, ñu wutal ko métier, mu am métier lu mel ni tailleur wala jumtukaayi xarala yi nga xam ne léegi am na.
Foo tamit ndongo daara yaa ngi fay liggéey lu doy waar.
Mu nga ñu ngi ciy dugg léegi. Te xam nga loolu amuloon. Bu njëkk lu jiitu loolu amuloon.
Dëgg la.
Te su ko defee loolu wax dëgg Yàlla changement la. Ndax nit ki su demee ba Yàlla dimbale ko mu am métier moo xam ne mën na ci suturloo ba bu jógee ko ci daara am ci lu mu jàpp, loolu baax na. Ba tey tamit bokk na ci comme ni ma ko waxee, couverture maladie universelle, loolu amutoon. Waaw, dimbale na ba nga xam ne taalibe bi su feebaree Dana mën a faju.
dana mën a faju.
Lii amutoon.
Ndeysaan.
Ba tey tamit changement yi bokk na ci muy wàllu dund, dimbale leen ci wàllu dund ba nga xam ne duñ mën a dem di yalwaani. Ndax yalwaan gi tamit li ko doon waral mooy nit ki dafay wut loo xam ne dana si mën a jàpp ba su ko lekkee mën a dem jàng.
Dëgg la.
Waaye duutoon pour wut alal nag.
Kon maanaam duwuloon business, waaye dëgërluwaat la.
Dëgërluwaay mu nga.
Waaye tam est-ce que tam duñ ko nangul ki nga xamante ne bii moom bañ ko indee ci daara ji rek boobu lañ gëj a xam ci lu mu ne, maanaam du dara loo xam ne kilifa gi wala waajuram warloon na ko tamit ak daara ji?
Waaw, dëgg la. Benn borom xam-xam dafay wax mu ne, boo jëlee ku xamul dara, nga jox ko ku amul dara, bëgg ci moom mu am dara, fokk mu wuti dara.
Macha Allah.
Waaw. Ki xamul dara mooy taalibe bi. Nga jël ko, jox ko ku amul dara, muy sëñ daara bi. Xam nga sëñ daara bi amul dara.
Waaw.
Nga jox ko ko. Léegi nga bëgg ci moom mu xam dara.
Waaw.
Fokk mu uti dara. Parce que kayitu alxuraan yi kese kese kese. Ah, wax dëgg Yàlla, nit mënu cee mokkal alxuraan. Parce que alxuraan bala nga koy mën a mokkal, wax dëgg dina am yëfi ndaraame ndaraame wala yëfi kii yoo xam ne da nga fa jaar ba pare. Mooy li ñuy lekk. Waaw, su dul loolu nag du sotti. Kon su ko defee loolu dañ koy nangul tamit sëñ daara bi.
Macha Allah.
War naa yalwaan. Wala tal yalwaan loo taalibe yi. Waaye yalwaan googu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy def. Waaye am na tamit yoo xam ne war nañ koo segg ci biir yalwaan gi. Waaw, ndax li may wax ni fii sax taxul ñuy wax. Waaye boo demee Dakar nga suivre bu baax a baax. Daanaka ñooñu amuñ heure bu ñuy jàng.
Dëgg la.
Ñu si bëri.
Ba ci Kaolack sax.
Ñu ci bëri, waaw. Amuñ heure bu ñuy jàng. Heure bu ne fajar ñu ngi ci mbedd yi. Guddi ñu ngi ci mbedd yi. Bëccëg naaj bu tàng, kooku ban heure lay jàng?
Moo ma jaaxal.
Te koo ci teseel boo ne ko jàngal ma alxuraan, du la mën a waxal. Wala xamul fan la toll. Xam nga loolu tamit, wax dëgg Yàlla, dafa doy waar. Dafay nekk rek ba yenn jamono mu nekk waxambaane. Ñu nekk diw jàngoon na.
Dëgg la.
Wala mu def dugg ci leneen. Waaw.
Dëgg la, gis naa fi kenn ko xam ne dañ ko invité woon, mu ne ci daara Serigne Saliou la nekkoon, ñu ne ko foo toll, mu noo def ak alxuraan, mais non, man nag daara ji nekk bu foon doon jàng alxuraan quoi.
Waaw.
Far la gaa yi génn di demaat ci xamuñ ko ci ñi nekkoon foofu noonu.
Dégg nga ko.
Maanaam pour rek nga xam ne dëgg dëgg jamono moo am nu mu tëddee. Waaye tamit waajur bi itam war na itam moom it lépp lu mu warloo ak daara ji mu koy def, di sol dàllam di dem di seeti doomam bi nga xamante moo nekk ci daara ji. Kooku tamit dana mën a jur lu am solo. Fi mu ne nag ñu ngi ci minute yu mujj yi daanaka. Waaye importance bi nga xam ne ndey daara am na ko.
Waaw.
Ndey daara.
Importance bi ndey daara am. Loolu tamit dafa bokk ci liy dimbale sëñ daara. Ndax ndey daara tamit ba tey li ko taxoon a jóg mooy day dimbale taalibe yi. Wala mu am kum féetewoo wala ñum féetewoo.
Ñum féetewoo.
Waaw, benn mu féetewoo kenn wala ñaar wala ñett ñoo xam ne daf leen di jël, di leen dimbale ci lekk ak taalibe bi lu man di sol, lu demee ni ay yére, léeg-léeg mu jëndal ko ay yére, léeg-léeg mu jàppale ko. Loolu moo taxoon a jóg ndey daara. Su ko defee loolu, daara ju ne war na ci am ay ndey daara.
Waaw, bu boobaa ndimbal dina am moom.
Su boobaa ndimbal dana am. Waaw, parce que taalibe bi ñu ko bàyyee sëñ daara bi kese kese kese, dafay métti. Waaw, pour mu mën koo yore.
Macha Allah.
Waaw, moo tax nag war nañ ci jàppalante. Su ko defee daara ju ne, ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne loolu jigéen ñi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ak daara. Daara nekk seen kër wala nekk seen dëkk. Ñu fexe jàppale sëñ daara bi, ndax sëñ daara kat, wax dëgg Yàlla, bu naree di dundal taalibe yëpp, day xaw a métti. Su ko defee ñu ñëw jël si ñenn nag, di leen dundal, di leen yàkkal. Léeg-léeg bu añ jotee, dañuy am ay bool bool yoo xam ne dañ koy yàkkal taalibe. Waaw, mu man ci di yóbbu, nga xam ne du sonn di wër. Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon nañ ubbiwaat téléphone bi, 77 ngeen di def 252 75 53. Bu ko defee mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, waaw.
Maaleykum salaam wa, noo tudd ak fooy wootee?
Man la Aïda Ndour, sëñ Malick.
Ok, soxna Aïda, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Sall, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Naka suba si?
Ñu ngi sant bu baax a baax, tabarkaala.
Ñu ngi am jàmm bu baax.
Ñu ngi am jàmm baax, alhamdulilah.
Waaw, seen émission bi neex na de, neex na lool.
Jërëjëf Ndour, alhamdulilah.
Neex na trop, neex na trop. Ñu ngi koy déglu.
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Ana sama papa boobu?
Mu ngi lay dégg, waa Cheikh Ibrahima.
Aïda.
Aïda Ndour.
Papa Ibrahima.
Waaw, Aïda, na nga def?
Ndiaye, maa ngi fi.
Waaw, Ndour, Ndour, ana waa kër yëpp?
Ndiaye, ñu ngi fi.
Mbaa def leen dara?
Déedéet, defuñ dara.
Ana Abdou?
Abdou mi ngi fi.
Mbaa defu dara?
Déedéet, defu dara.
Ana xale yu bëgg lekk yooyu? Mbaa defu
Xale yi du ñuy lekk de, turu Yàlla la ñuy wéyee.
Ah.
Ñu ngi fi.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, ñoo leen gën a kontaan, émission bi neex na trop waaye.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Yàlla wéral xel yi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Te barke Baay wéral cër yëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam ñëpp.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Incha Allah.
Kontaan nañ de, neex na lool.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, Ndour, jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Macha Allah.
Jërëjëf Sall. Ndiaye Diatta.
Waa kay, jërëjëf Ndour.
Ayca, mën ngeen def ni moom 77 252 75 53. Xam naa bu ñu amee benn auditeur nag, danañu tëj téléphone bi ndax li ñu dese ci minute dootul bëri. Aha.
Waaw, ñu jël benn auditeur boobu noonu, su ko defee ñu ñëw tëjee ko. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alaaji Kaatim Njaay.
Sëñ Malick.
Maa ngi lay ziar waaye ca ñoom.
Xam nga man émission bi daf ma am lu ma ci daf ma rëcc. Léegi laa dugg rek taal rajo bi rek tombé la ma ne man tàdde woon, tàdde na.
Tardé nga kay, tardé nga kay.
Li ma yàkkamti woon moom moo ci ngeen ne.
Tardé nga, Sadio Sow tardé na te dégguñ ko.
Waaw, mais sëñ Malick.
Aha.
Ma jumaa mubarak, maa ngi leen ñaanal ajjuma ji ñu nekk ni yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu defal ñu tawfiix.
Amiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Ñu fekkee ay ajjuma, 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 ajjuma yu bëree bëri bëri.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Mais ba ma xam nga man toujours man laajte def laay laajte de.
Yow laaj yu baax ngay laaj, laaj yu am solo.
Mais man xam nga dama am lu ma jàngat, maanaam daaray démb.
Waaw.
Ak daaray tey.
Waaw.
Baye Malick, man sama gis-gis dama dañoo xaw a wuute. Parce que nan nga mën a nekkee fii ci Saalum gii ci àll bi bokk. Jël fi ay taalibe. Nga xam ne fii koom-koom baa ngi fii.
Ci suuf.
Nga jël leen dugg ak ñoom Ndakaaru Njaay. Maanaam yow, maanaam lan moo tax nga jëlee leen fii dugg ak ñoom Ndakaaru, koom-koom ngay wut ndax danga leen di jàngali? Jàng kay yàgg, dama yaakaar ne fii la gën a yombe sax. Xam nga man dama ne laaj dof lay laaj.
Laaj bu baax nga laaj.
Te et puis man dama Dakar ba ma fa nekkee dama daan jóg ay 4 heures de matin, 5 heures de matin, léegi léegi ma jóg 6 heures de matin, mais dama gis ci Njaga Njaay lu mat 50 taalibe toog toggalante. Jëm biir Ndakaaru. Heure boobu ma yaakaar ne heure boobu heure njàng la.
Dëgg dëgg.
Mais heure boobu fu ne ni taalibe bu jógee ko heure boobu war a jóg, war a dem yendu ca yendu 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 ba ngoon jot ñu roñuwaat dem, ñooñu kañ la ñu jàng?
Question la.
Ah waaw, mais bon dama yaakaar ne ñun nag buñ demee ñun ba yeb ñu ñun. Nañ seet ñun suñ toogaay. Parce que buñ defaree suñ toogaay rek. Luñ songo buñ ko songee rek dinañ ko mën a am, mais buñ defaree suñ toogaay, ah affaire bi importé taalibe yi mu ngi dugg Ndakaaru de, importation bi. Xam nga importation ci marché bi lañ ko jëlee ci la baax. Waaye importation bi ñuy def nit ñi di leen dugal Ndakaaru, man daal loolu laa jaaxal ma, maanaam dañoo dem pour di leen di jàngali ndax dañoo dem pour wuti koom? Xam nga man dama ne laajte daf lay laajte.
Wallaay laaj bi laaj bu baax la, laaj bu baax la. Alhamdulilah, Oustaz dina ci ñëw, macha Allah. Mu ngi woote fële ca Nioro. Alaaji Kaatib Njaay. Am na ku ñëw de, xaar ñu jël ko rek tëjee ko. Lat FM, salaamaaleykum.
Allo, borom cabinet Tawfekh.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, noo tudd, fay woote?
Cheikh Babacar Dieng la.
Cheikh Babacar.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, macha Allah. Yaa ngi Kaolack?
Tey laay soog a amaat sa numéro nii sax.
Ah ndeysaan.
Waay billaay ta na pare nga sàccoon sama téléphone bi.
Ah waay, ndaw ku ndaaye ko sàcc.
Léegi laa déglu émission bi nii sax laa jamaate sa numéro.
Wala non, Samba Ndour moo ko sàcc, Samba Ndour.
Ndour, waaw, mun naa ne moom sax amatuma numéro am de.
Ah, dinaa la ko yónnee.
Waaw, baax na, maa ngi lay ziar, bàyyi nga am jàmm.
Ñu ngi am jàmm baax. Yaa ngi Kaolack wala fay woote?
Déedéet, néew ma Kaolack, maa ngi benn dëkk bu ñuy wax Booli nii, nekk gannaaw Fatick.
Booli.
Ci région de Fatick.
Région de Fatick. Mais rajo bi leer na foofu?
Waaw, fii moom leer na fi moom.
Macha Allah, macha Allah.
Fii moom leer na fi kay.
Kañ ngay ñëw pencum lislaam?
Pencum lislaam, ah waaw, baax na, heure boo paree rek.
Waaw, baax na, dinañ ci wax incha Allah.
Maa ngi lay ziar lu bëri bëri.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, émission bi moom débat bi am na solo trop.
Jërëjëf Dieng.
Waaw, te xam nga ñun moom mën nañ ci wax dara, ñun ñi nga xam ne buñ juddoo ba léegi ñu ngi ci daara ji.
Aha, wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu moom war nañ cee wax dara moom.
Macha Allah.
Fekk man mii di wax ak yow, bi ma bàyyi jàng depuis 2015 ba léegi. Su ma toogee Kaolack ba léegi. Sama yaay taal bi rek laa ne, sama yaay taal bi rek laa nekkal moom.
Ndeysaan, macha Allah.
Musuma fay luyaas. Musuma jënd lekk, musuma jënd ndox.
Njëriñ a ngi noonu.
Voilà, sama kër yaay taal bi rek laa nekk Kaolack.
Ndeysaan, macha Allah.
Voilà, kon xam nga ne am na yaay taal bi yoo xam ne daal. Macha Allah, ni Yàlla na Yàlla fay rek.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, am na ñoo xam ne moom buñ gisee doomu jàmbur, surtout nga nekk taalibe. Ah, mooy loolu de, am ñoo xam ne dañ leen gënal sa seen doom.
Dëgg la, walaay ndeysaan.
Waaw, loolu moom mun nañ cee wax lu bëree bëri bëri, mais comme émission bi day waaj jeex moom.
Dëgg la, dëgg la.
Bu leen déggante waat après incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf Xaaji Babacar.
Ñoo ngi nuyu sa gan googu lu bëree bëri.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko, ndeysaan, moom Diine Ji FM la may fàttali. Cheikh Babacar Dieng fële ca Diine Ji FM.
Macha Allah.
Diine Ji FM la nekkoon, rajo Oustaz Hadi Niass.
Oustaz Hadi, waaw.
Yàlla na Yàlla barkal, di wax ne rajo yëpp benn lañu. Waaw, ñëpp ñoo Bokk ndey, ñoo bokk baay.
Wallaahi.
Cheikh Babacar, bëgg nañ ay ca. Kon moo nekkoon auditeur bu mujj. Ay ca, mën nga daaneel fi nga tolloon.
Waa kay.
Su ko defee ñu am laaj buñ ko tëjee nag. Incha Allah rabbi, bisimilah.
Baax na, incha Allah. Léegi maa ngi woon ci changement yi nga xam ne mu ngi am ci daara léegi. Te wax naa ne lu jiitu loolu daara amuloon ko. Mooy fexe ba nga xam ne xale bi wala daara yi dañ leen di jàppale ci mbirum dund. Ndax loolu wax dëgg Yàlla de, waxuma ne daj na. Dajul daara yëpp, waaye am na daara yu bari yoo xam ne léegi am nañ ko. At bu jot ñu leen di jàppale ci mbiru dund, lu mel ni ceeb wala diw yi nga xam ne ñi sant Sekk kii soxla nañ ko. Ba tey tamit fexe ba nga xam ne jël maître coranique bi, muy sëñ daara bi, dugal ko ci fonction publique. Loolu tamit am na. Nekk ni am na sëñ daara yoo xam ne ñu ngi leen di jël, di leen dugal ci gouvernement bi.
Macha Allah.
Ñuy jàngale mbiru alquran.
Mbiru alquran ci fonction publique.
Mu nga te loolu amutoon. Bu njëkk volontariat moo fi amoon. Wala enseignement, nga dugg ci école français di jàngale, waaye léegi loolu mu ngi am.
Macha Allah.
Naka noonu tamit bokk na ci former ay sëñ daara, maanaam former leen ci wàll njàngum alquran. Ci tajwid, ñu jël leen di leen former, jël ay jàngalekat yu xam alquran, di leen former bañ am hijaasatu sahadatu xifs wala sahadatul mutqinul quran, maanaam diplôme buy wane ne Yow mën nga alquran.
buy firndeel na yow mën nga. Alquran.
Waaw, suñ la ko laajee benn, yow nga tànn riwaaya boo bëgg a def, riwaaya xafsu wala riwaaya wars. Waaw, yaa xam wars ngay jàngee wala xafsu, wala tajwid, da ngay def tajwid wala da ngay jàng mokkal noonu kese te doo def tajwid. Loolu yëpp am na ci.
Kon question bi ñëwoon sànq.
Waaw.
Tontuwaale nga ko kon.
Mu nga.
Macha Allah.
Waaw.
Noonu am na solo. 5 minute moo ñuy war a dese, baalu ko manqué. Wala 4 minute. Yaa ngi dégg coow li xew ci université yi. Fan yi ñuy jàmbat sunu bourse yi, ba tax ñuy grève. Loo leen di dénk ñaari wàll yëpp, moo xam ñu yore bourse yi, waaye moo xam ñi nga xamante ne bii dañuy sàkku xam-xam te nga xam ne bourse yooyu tamit ci la ñuy dépendre pour seen nekk mën a ñoŋ foofu noonu, loo leen di dénk?
Waaw, li may dénk njëkk mooy ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam. Dénk leen ñu gën a muñ. Ndax sàkku xam-xam yombul. Sëñ Touba radiyallahu anhu wax na ko: kun kaatiman li durri wal busi tanal qasdan wa taaloo jilay yaa mutaaliman laa tuksiru sakwa fa kun mutajallidan hatta tazunnu naasa bi annaka munaimun.
ca kun kaatiman
Mu ne del nëbbu mettit yi ak jafe-jafe yi. Yow mi sàkku xam-xam, na nga nekk koo xam ne da ngay nekk jàmbaar ci mën a muñ xiif ak mën a muñ ay jafe-jafe. Te yaakaar naa ne ñoom li leen di tax di ñaxtu mooy ay jafe-jafe wala lu ñu yéex a jot te jotuñu si. Waaye xam-xam boo ko bëggee, fokk nga ñeme mën a muñ. Waaye bu fekkee ne da nga bëgg xam-xam te mënoo muñ, doo ko mën a am. Waaw, kon ñu ngi leen di dénk ñu gën a muñ, fexe ñu defar jikko yi balaa ñuy tabax xam-xam. Ndax xam-xam dafa war a tegu ci jikko. Wax nañ ne suñ la tànnalee ñaar, muy xam-xam ak jikko, su fekkee mënoo am ñaar yëpp, jëlal jikko ju rafet. Waaw, moo gën xam-xam. Waaw, ndax xam-xam baax na lool, waaye nag bu amul jikko baaxul. Dafa mel ni garab goo xam ne rek du meññ. Kon su ko defee, ñoom maa ngi leen di dénk ñu muñ. Te itam nguur gi tamit, ñoom itam ñu taxaw si jafe-jafe yi luñ ca mën a kii. Suñ ko mënul, ñu wax ak ñoom wax ju neex joo xam ne dana dalal seen xol. Waaw, te itam ñu fexe xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Yonent bi nee na képp koo xam ne yittewoo ci mbiru jullit ñi, bokkoo ci moom. Te mbiru jullit ñi nag mooy lislaam ak aada ak diine ak doxalin yi. Waaw.
Macha Allah. Xam naa léegi da ngay tàggoo, ma tàggoo, bu ko defee ñu bàyyi Barham yëkkati ñaari saar yu gàtt. Bu ko defee mu tëj jotaay bi. Ana yan kàddu ngay tàggatoo?
Macha Allah, di sant Yàlla beneen yoon. Di leen gërëm, sëñ Malick, ci invitation bi bu baax. Di la ci sant. Waaye maa ngi nuyu ñi nekk ci kër gi yëpp di fi liggéeyee. Di nuyu sëñ Abbas mi nga xam ne di ko jiital ci nuyo bi. Di ko jottali nuyoo waa kër Ali Awa yëpp, ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaanal Xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ñu manti ne, Yàlla may leen jàmm, def ci ñoom juboo, def ci ñoom ànd. Jullit ñi fu ñu mënti nekk ci àdduna, yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla xettali leen. Waaw, Palestine, yal na Yàlla xettali ko.
Amiin yaa rabbi.
Palestine, yal na Yàlla xettali ko.
Amiin yaa rabbi.
Palestine, yal na Yàlla xettali ko.
Amiin yaa rabbi.
Ak mbooleem jullit fu mu mën a nekk di yëg ak jafe-jafe, yal na Yàlla xettali leen.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko, gërëm ko, waaye di jaajëfal Thierno Hamidou ci coordonné bi, waaye nag di bég bu baax a baax ci ñëw bi. Ku fi dégg jàng yi fi Barham jàng, incha Allah moo koy tëj léegi. Su ma tàggatoowee, da nga gis ne jàng na fi jàng yu am solo. Di ko ñaanal Yàlla na suñu borom defal ko moo àggale.
Amiin yaa rabbi.
Ba mottali, ba Yàlla barkeel njàngam.
Amiin yaa rabbi.
Di jaajëfal El Hadj Dia ak Soxna Asou Coulibaly mi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi. Waaye joyeux anniversaire Soxna Salimata Ndiaye, di ñaan suñu borom mu defal ko gudd fan ak wér. Waaye yokk ko ba mu yëg ko, lépp luy mébétam Yàlla na ko Yàlla àggale.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, bi jaay Rasul alayhi salaam, defal ko mboolem jullit. Kon xam naa bu ñu fi bàyyi ko, Oustaz Mohamed Kane mooy ñëw ci seen émission Xam sa diina. Incha Allah 17 heures da ngeen am journal bi, waaye 15 heures àndu diine ma mooy ñëw. 20 heures incha Allah rabbi danañ am ëttu daara ji ak Oustaz Ahmed Sow. Kon di bàyyi rek sunu bar suñ Barham mu yëkkati saar bu gàtt rek, ñu tëjee ko alxuraan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Masha Allah.
مع القرنفل في فمك متنظفا لحلاوة القرآن. ودع القبائح والرذائل والمراء، لا تغد في الأفعال كالصبيان. ودع القراءة في مكان سيء كمكان أهل الفسق والعصيان. ودع التسول بالقرآن.
Jàngat, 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 cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine. Danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu të La ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.